Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala ashrafil anbiyaai wal mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, noo ngi leen di nuyu bu baax, noo ngi leen di ziyaare bu baax a baax, di nuyu mbooleem ñi fi teew ñëpp ak ñi nga xam ne ñoo jàkkaarloog ñoom di ñu seetaan, di leen ndokkeel ci weeru tedd wi nga xam ne ci lañu ne, di ñaan sunu boroom mu defal nu kàttan ak ndimbal ba nu yeggale ko jàmm ci ni mu nu ko digale, te mbooleem ngëneel yi nga xam ne digge na ko ci mu defal nu ko ci ak mbaaxam. Di ñaanal Mawlaana Cheikh Muhammadul Muntaxa mu yàgg fi lool te ànd ko wér. Mbokk yi, ngeen ko xamee, daayira Muxaddamatul Xidma di ànd ak yéen ci ay waxtaan yu am solo ci ndigalul sëriñ bi. Tey nu dellu si fas yéene àndaat ak yéen ñu nu ko baaxoo defee ci jataayi koor gi ak ci lu dul weeru koor, di jàngat ak yéen ay bind yoo xam ne day ay ci sunu dund, ci sunu diine ak sunu dundin. Tey nu fas yéene ànd ak yéen ci thème bu am am solo boo xam ne dafa jëm ci sunu diine, waaye dafa ànd ak sunu dundin itam, ngir sunu dund mën a ñoŋ faw nu jëflanteek moom jëflante ka ca war. Nu fas yéene waxtaane at tawhiid, waaye nag ñu jëmale ko ci ni nga xam ne sunu jàmbaar ji ni mu ko jagoo ak ni mu ko joxe woon yitte, muy yitte ji nga xam ne moom la Cheikhul Xadim joxoon tawhiid. Da ngeen xam ne tawhiid lenn la ci lu mëntu ñàkk ci ab jullit, waaye lenn la sax lu mëntu ñàkk. Yitte ji nga xam ne moom la ko sëriñ bi joxoon, loolu la ñu fas yéene waxtaane. Fas yéene koo ànd ak nag sëriñ Maam Mor Hamdi mi nga xam ne moo nekk ci sama wet, muy koo xam ne yaakaar naa ne du jar ñu koy xamle, ndax barab bii miin na ko, waaye mboolem barab bi xam-xam yi nga xam ne ñu ngi koy taxawee ci dëkk bii ak fudul dëkk bi itam miin na ko. Ñi nga xam ne itam ñoom la xam-xam ñor ñu di ko gëstoo ko topp itam xam nañu ko bu baax a baax. Muy kenn ci doomi dëkk bi, di borom xam-xam, di kenn ci ñi liggéeyal sëriñ bi ci wàllu xam-xam, bokk ci waa Rawdu Rayaahin. Loolu rek buñ ci waxee dana doy sëkk ci ñu xam ne thème bi ñu fas yéene ànd ak moom, insha allahu taala, danañ ci am lu xam ne danañu mën a fajal suñu mer ci wàllu googu. Kon thème bi mu waxtaanee ci ñeenti tomb rek la koy séddale. Mooy ci njëlbeen dana ñëw ci muxaddima, mooy jiital dara loo xam ne day jëm ci ngir yow miy déglu mu war a dugg ak yow ci thème bi, nga mën a xam ca dëgg-dëgg fi mu bëgg a jëm ak yow, ba ubbi la ba nga xam ne li muy wax ci thème bi da nga mën a xam ca dëgg-dëgg li mu ci jublu. Loolu mooy muxaddima bi nga xam ne fas na ko yéene jiital ci waxtaan wi ngir laytaayee ko waxtaan wi ak jubluwaayu waxtaan wi. Bu noppee itam dana ci teg wàccuwaay bi nga xam ne moom la tawhiid am ci lislaam, muy wàccuwaay bu rëy, waaye wàccuwaay bi nga xam ne itam moom la tawhiid am ci sëriñ bi, muy wàccuwaay bu rëy. Bu noppee itam dana ko jeexale nag ci ñaari tomb yu mujj, mooy dëgg-dëgg thème bi mooy yitte ji nga xam ne moom la sëriñ bi joxoon tawhiid ci jëmmi boppam, ci am njàngaleem, ci aw yarinam, waaye jeexale ko nag mujjantal ay ndénkaane yu jëm ci wàllu tawhiid, tëje ko thème bi. Kon loolu la ñu fas yéene waxtaane tey insha allah. Sëriñ Mamor, ñoo ngi lay jégal kàddu.
Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñoo ngi nuyu bu baax mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi fépp fu ñu mën a nekk. Di tàmbalee nuyoo boobu nag ak ziyaara bi ci Mawlana Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi nga xam ne moo fi nekkal sëriñ bi, jiite njaboot gi. Ñu koy ñaanal suñu boroom yàggal ko fi, dolli ko kattan, dolli ko wér, ba liggéey bi mu fas yéene liggéeyal sëriñ bi mu àggale ko ni mu ko bëggee te ànd ko njaboot gi yëpp. Di nuyu bu baax waa daayiratu Muxaddamatul Xidma gi nga xam ne ñoom la sëriñ bi teg ci barab bi, ñuy taxawee barab bi seen kem kattan, te jotaay yi bokk ci nga xam ne dañ koy amal rek ci di ko dundalee barab bi. Nuyoo boobu ñu leen di nuyu rek, ñu koy tàmbalee ci ki ko jiite di suñu sëriñ, suñu nijaay sëriñ Afiya Buso, Moom mboolem mbokk yi nga xam ne yëpp rek ñoo ànd liggéey bi, ñu ñaan suñ boroom kàttanal leen te fay leen yu bari ci liggéey bu am solo bi nga xam ne rek ñu ngi koy liggéey ci barab bi. Jotaay yi du am solo yoo xam ne rek mboolem ñi miin barab bi miin nañ ko fi, mu doon jotaay yoo xam ne dafa dugg rek ci li nga xam ne dañ koy ganalee weer wi. Ndax xam ngeen ne Cheikhul Khadim radiyallahu anhu waxoon na ne weeru koor li ñu koy ganale mooy ay jëf yu baax, mooy ay topp Yàlla, mukarraman bi xirat taati wa sajad. Di nuyu bu baax mboolem mbokk yi nga xam ne rek ñoo fi teew ñëpp rek, di suñuy kilifa, suñuy mbokk taalibe yoo xam ne baaxoo nañu ñëw ci barab bi ci waxtu wi. Sëriñ Xalil, ni nga ko waxee rek, tomb bi moom tomb la boo xam ne jullit ñëpp rek ñoo ci bokk yam, ku nekk ku ne mën na ko waxtaane, te mooy tawxiid. Waaye wet gi ñu ko jëmale tey nag mooy yitte ji nga xam ne Cheikhul Khadim joxoon na ko tawxiid, muy thème bu am solo boo xam ne ni nga ko waxee rek feeñ na ci tur wi, ndax ginnaaw dafa doon loo xam ne mënta ñàkk ci dundub jullit bi. Kon loolu rek solo thème bi feeñ na ci foofu. Niñ ko fas yéene waxtaanee mooy noonu ko Sëriñ Xalil waxee, bu ñu tàmbalee ci wax ci lislaam ci boppam rek ci tomb bu njëkk bi, ñaareel bi ñuy wax ci tawxiid nag, wàccuwaay bi am ci biir lislaam ak bi ko sëriñ bi joxoon. Ñetteelu tomb bi nag ci dëgg-dëgg waxtaan wi, te mooy yitte ji nga xam ne nag moom la sëriñ bi joxoon tawxiid. Yitte jooju nag xëy na bu ñu koy seet mën nañ ko seet ci barab yu wuute, mën nañ koo seet ci nim ci daa soññee taalibe yi, mën nañ koo seet ci lim ci yaxal moom sëriñ bi, mën nañ koo seet ci lim ci ay ci ak dundam buñ ko toppee ay xew-xew, ay mbir ak ay tolluwaay yoo xam ne bi mu ci tollee doxee na ca doxin woo xam ne tawxiidam feeñ na ci, ak it nag xëy na rek loolu ni mu jeexitale ci biir njaboot gi. Loolu lépp mën naa dugg ci te jëm joxoon tawxiid. Bu ko defee nag ak li ñuy tëjee waxtaan wi. Ci tàmbali bi rek mën nañoo wax ne xam ngeen diine lislaam ji ñu nekk moom, ni ko ñëpp xamee, mooy yeneen boobu nga xam ne moom la suñu borom subhaanahu wa taala joxoon sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu indil ko mbindeef yi, indil ko nit ñi ak jinne yi, mu doon yonent bi mujj ci xeeti yonent yooyu suñu borom daa yónni ay yonent. Képp ku fi ñëwaat ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek, ci biir yonent boobu lay ñëw di ko fàttali ak di ko yeesal, waaye bu ni mel dootu ñëwaat ginnaawam. Mu doon boo xam ne bi mu fi ñëwee suñu borom xamle na ne bu dul boobu kenn dootu ko ci jaamu nangu ko. Kon loolu rek fësal na lislaam jooju nga xam ne ci la ñu nekk ñun ñëpp. Diine lislaam bu ñu ko waxee rek am na ñetti xaaj yoo xam ne moom la ñuy boole lislaam yi nit ki doo ko mat. Am na lu ñuy woowee imaan, am lu ñuy woowee islaam, am lu ñuy woowee ihsaan. Imaan mooy gëm Yàlla ci sa xol, islaam mooy di ko jaamu ci say cër, ihsaan nag mooy di rafetal gëm googu ak jaamu googu. Ñett yooyu la ñuy boole lislaam yi nit ki doo ko mat sëkk. Loolu xam ngeen Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale na ko ci ay barab yu wuute, ba ci xadis boobu ñuy wax xadisu Jibril, nga xam ne Seydina Omar radiyallahu anhu moo ko nettali, ne toog nañ bis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba yàgg am jëmm ju ñëw, koo xam ne bi mu ñëwee mi ngi sol yére yu weex, amee karaw gu ñuul. Bi ñu ko gisee it xaw nañoo jaaxal tuuti, ndax miinuñu ko ci dëkk bi, xam nañ ne kon dëkku ci dëkk bi, waaye ni ñu ko gisee it niru wuñu ku jóge fu sori, ndax yére yi ci misaal rasut deful dara, gisuñ ci moom daal ay jeexiti ku tukki. Mu ñëw ba agsi ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, sukk ci moom, sukk ay bëti oomam, jaar ci turu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ne ko imaan mooy lan? Yonent bi ne ko imaan mooy, daal koy limal juróom benn mbir: nga gëm Yàlla, gëm ay malaakaam, gëm ay téeréem, gëm yonent yi ba mat. Nee na bi mu ko waxee ba noppi, waa ji ne ko wax nga dëgg. Sidna Omar nee na jaaxal nañu, ndax mi ngi koy laaj ba pare naa ko wax nga dëgg, kon daa mel ne li mu koy laaj xam na ko. Ne ko léegi lislaam mooy lan? Mu liwal ko juróomi mbir, ne ko juróom yi ngay boole lislaam doo ko mat. Mu ne ko ihsaan mooy lan? Mu leeral ko, ne ko mooy nga gëm Yàlla, di ko jaamu ba mel ne yaa ngi koy gis, te xam ne boo ko gisul mi ngi lay gis. Nee na mu laaj ko ci bis penc, laaj ko yeneen, ginnaaw mu jug dem. Bi mu demee nee na ñu ne teg ñun ñëpp, Yonent sallallahu alayhi wasallam ne leen, ne ko ndax xam ngeen kii kan la? Ñu ne ko Yàlla ko yonentam dañoo ko xam. Mu ne leen Jibril la, dafa ñëwoon ngir jàngal leen seen diine. Ñu déggee ci ne kon diine lislaam ñett yooyu la ñuy boole mu doog mat: imaan, islaam ak ihsaan. Xam ngeen yooyu sëriñ bi junj na ko lu bari. Wantabihu fi anna diina Allahi aqsaamuhu jiimun bila shibaahi, awaluha al imaanu wal islaamu, baadahuma al ihsaanu laa tanaamu. Ñett yooyu fes na lool ci mbindum sëriñ bi, lu mu koy fesal ngir bëgg a wane ne diine nit ki munta mat lu dul ne daa boole ñett yooyu yëpp. Ñett yooyu it sëriñ bi leeral na ko benn bu nekk, mu wax ci fi jullit bi di jaar ngir mën koo xam ak mën koo am. Xam le ne imaan gu wér mi ngi amee ci tawxiid, lislaam gu wér faaw ñi ngi koy jaaree ci fiqh, ihsaan bu set tamit ñi ngi koy jaaree ci tasawuf. Fa awwalun yasixu bi tawxiidi wa saani bi tafaquhi alxamidi wa sixatu saalisi bi tasawufi fal jamu waajibun bila tawaxufi. Ni ñett yooyu la nit ki di boole Doog a mën a am ñetti yooyu muy lislaam bi nga xam ne mooy lislaam gu mat sëkk. Daal di wax it ne imaan, islaam ak ihsaan, solo si nga xam ne am na ko ci diine nit ki, su doon lislaam dafa nekk jëmmi doomu aadama ju taxaw, ñu mën ne ruux gi nga xam ne mënu cee ñàkk mooy imaan ci. Mooy imaan. Bu dee lislaam nee na mooy jëmmi yaram wi, bu doon nit kuy taxaw yaram wi mooy lislaam. Ihsaan nag mooy mbubb mi nga xam ne moom lay sol ba ku ko xool mën koo xoolaat. Ka annama tawxiidu fi zal xaali ruuxun li diinillahi zil jalaali wa jismuhu l islaam wal ihsaanu libaasuhu allazi bihi yazdaanu. Te xam ngeen ne doomu aadama bu ci ruu nekkatut moom dootu tudd nit, leneen lay tudd lu dul nit. Kon imaan bu ñëwut njullit gi mënut a baax, loolu moom mooy li wér, te imaan ci tawxiid lañ koy amee. Ñaareel bi di islaam it nga xam ne ci fiqh lañ koy amee, nee na mooy yaram wi. Ruu kese it bu fi nekkee te yaram newu fi, kooku du tudd nit, leneen lay tudd. Kon jëfe ji it mënut a ñàkk ci biir lislaam. Ihsaan gi nag mooy tax ba ku ko xool doo sëgg, ku ko xool mën koo xoolaat, ndax mooy mbubb mi nga xam ne ci lay suturloo. Kon loolu liñ ciy déggee rek mooy jullit bi moom ngir diine mat faaw ñett yi da koy yittewoo, te bi ci jiitu nag mooy imaan, te imaan ci tawxiid lañ koy jaare. Bu ñu ñëwee ci tomb bu njëkk bi, te mooy nag tawxiid wàccuwaay bi mu am ci biir lislaam ak bi ko Cheikhul Xadim radiyallahu anhu joxoon. Xam naa jàngkat yi moom dañ may jégal rek tey waxtaan damay taamu mu doon waxtaanu murid daal, bu ko defee baat bi fu mu jógee ak waxala yu waxidu tawxiidan yooyu moom nañ bàyyi bu Ustaas Sëñ Mbàkke Abdourahmane ñëw fi, su ko defee mu doon waxtaanu murid noonu rek. Tawxiid ci gàttal buñ ko waxee mooy wéetal Yàlla, wéetal Yàlla, ber ko ba doo ko boole kenn, ber ko ci meloom, ber ko ci jëmmam, ber ko ci ay jëfam. Loolu mooy tawxiid, maanaam jox Yàlla lim jagoo te jox ko ko moom képp. Loolu mooy tënkub tawxiid, ñu bañ cee guddal. Jox Yàlla lim jagoo te jox ko ko moom képp. Kon ci loolu danañ xamee ne tawxiid bu ñu ko waxee mën nañ koo wax jublu ci xam-xam, mën nañoo wax tawxiid jublu ci xam-xam bi, xam-xam bi nga xam ne moom la nit kiy jàng ngir xam yi mu war a xam ci tawxiid. Danañ wax tawxiid jublu ci pas-pas bi, mooy yi nga xam ne nit ki da ko war a gëm ci biir xolam. Waaye dinañ wax tawxiid it jublu ci melo woo xam ne day nekk ci doomu aadama bi ba li koy gaar ci dundam, saa bu ko gaaree mu mën a dox doxiinu ku am tawxiid ju wér. Kon bu ñu waxee tawxiid ñetti yooyu yëpp dina ko firi. Safaanub tawxiid nag mooy bokkaale. Tawxiid bu ñu ko waxee ne mooy ber Yàlla, kennal Yàlla wala wéetal ko, safaan bi mooy nga boole kook loo ko warta booleel. Te bu ñu ñëwee ci lislaam, te loolu mooy indi ci solo si nga xam ne tawxiid am na ko ci biir lislaam. Suñu borom dafa waxoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko liñ la wax te wax ko mbooleem ku ñu fi mës a yónni, mooy bépp doomu aadama boo xam ne doon na def lu baax, saa bu ci raxee bokkaale Yàlla ak dara, la mu jëfoon lépp dina ko yàq, dana ko ñàkk. Wa laqad uxiya ilayka wa ila allazina min qablika la in ashrakta la yaxbatanna amaluk wala takunanna min alxaasirin. Ne ko saa bu ci raxee ak bokkaale rek léppam dina yàqu. Kon tawxiid mooy li nga xam ne bu ko nit ki amee ay jëfam lépp dina baax, suñu borom lépp dina ko nangu. Te it Alxuraan wax la ne inna Allaha la yaxfiru an yushraka bihi wa yaxfiru ma duna zalika liman yasha. Suñ borom kat xadis aaya boobu xam ngeen Cheikh Xadim daan na ko firil wala boog mas na koo firil murit yi ne leen inna Allaha la yaxfiru an yushraka bihi, nu ngeen koy firee? Ñu ne ko mooy ne suñ borom du jéggal ku koy bokkaale. Mu ne leen déedéet, firiwul loolu, ndax suñ borom moo wax ci Alxuraan ne inna Allaha yaxfiru zunuba jamian, suñ borom dana jéggale bàkkaar yëpp. Ne leen loolu li muy firi mooy bépp bàkkaar bu jullit def bu dul bokkaale, bu ko tuubee ak bu ko tuubul suñu borom mën na ko jéggal, ndax mën naa def leneen lu baax wala ci yërmande suñu borom mu sukkandiku ba jéggal ko bàkkaar boobu. Ne leen ba mu des bokkaale, bokkaale moom fekk nit ko tuubu ko suñu borom du ko jéggal. Ne leen aaya boobu loolu lay firi, mooy bokkaale suñu borom du ko jéggale fekk jéggal wuñ ko. Yeneen yëpp nag nit ki mën naa def leneen lu baax wala ci yeneen jamono mu def lu baax, suñu borom sukkandiku ci yërmandeem ba jéggal ko. Kon loolu mooy li nga xam ne moom lañ war a jàpp ci tawxiid, ci solo si nga xam ne am na ko. Foofu la ñu war a teg suñu borom, te mooy ber ko, wéetal ko, jox ko li mu yeyoo te bañ ko koo boole kenn. Li sëriñ bi di wax ci Mawaahibul Quddus rek ne wa kullu ma yaxturu bil baali abad fa bi xilaafi zaaka rabbuna al ahad. Lépp loo xalaat ci sa xel ba jàpp ko rek, xam ne suñu borom weesu na foofu. Bu dee wàccuwaay bi nga xamee ne amoon na ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tawxiid jooju xam ngeen doy na ci rek loolu ñu waxoon ci xadisu Jibril bi. Waaye am na beneen xadis bu ñuy wax xadisu Abi Zar, kenn la woon ci saxaaba yi ridwanullahi alayhim. Nee na dafa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi ne ko képp koo xam ne dafa gëm laa ilaha illa allah faatuwaale ko, bu ëllëgee dana dem aljana. Abu Zar nee na ma ne ko ba ci bu dee ruur ay tool, mu ne ko ba ci bu dee ruur ay tool, ba ci bu dee jël alal jàmbur, mu ne ko ba ci bu dee jël ay alal jàmbur.
Wax ko ba mu ñetti yoon, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko ba di bu lay def loolu it, ba ci buy def loolu it dana dugg aljana. Ne ko nee na bu ñeenteel mu tegal ko ci ne ko ba ci bu neexee Abu Zar ak bu ko neexut. Kon tawxiid mooy loo xam ne ci la nit ki di garanté aljanaam ëllëg. Ku ko ñàkkit mooy safaan bi, ku ne mën naa jàpp loolu. Waaye tawxiid tamit fees na lool ci jaar-jaar yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax xam ngeen yonent bi dafa def 23 at la woote. 13 at yi mu def ko Màkka, 10 yi mu def ko Madina. 13 at yu njëkk yi mu def Màkka yépp ci tawxiid la doon woote, ci nu ñuy fas suñu diggante ak suñu borom, nu ñu koy wéetale, nu ñu koy kennale, nu ñu koy joxee lim yeyoo, ak yenn yenn ci ay jikko. Waaye dem na ba ci 10 at yu mujj yi nag mu doog a dugg ci yeneen atte yeeg yu demee ni ki noonu. Ñu xam ne kon def na 10 at yoo xam ne ci lii rek la bëggoon mu sax ci biir njaboot gi. Waaye yaatal gi dëgg-dëgg ci yenn atte yi mi ngi ko tàmbalee bi mu demee ba àgg Madina. Kon yooyu ma wax yëpp ak yu ma waxut day fësal tawxiid solo si nga xam ne am na ko ci biir lislaam, am ko ci alxuraan, am ko ci sunna. Bu ñu ñëwee ci Seexul Xadiim it noonu la ko joxe woon yitte. Day wax ne tawxiid bu fekkoon jullit bi kuy def commerce la, kuy jënd ak jaay, ñu mën ne capital bi nga xam ne moom lay liggéeyee mooy tawxiid. Te ab commerçant bu amul capital mënut a tàmbalee liggéey. Sëriñ bi ne capitalam bi mi nga xam ne ci lay tàmbalee liggéey mooy tawxiid. Ne lislaam it bu doon nit la, ñu mën ne ruu gi mooy tawxiid. Wa baadu fa tawxiidu rasul maali wa ruuxu diinillaahi zil jalaali. Wax ne it tawxiid mooy li nga xam ne mooy musal nit buñ ko dugalee ci bàmmeel, moo koy musal it bu ëllëgee yowmal xiyaam. Lakinnama tawxiidu xayru zuxri li shaxsi fi lxabri wa yowmi nashri. Ne kat nit bu duggee ci biir bàmmeel wala ëllëg yowmal xiyaam, li ko lim gën a mën a def muy ndeximteef bu mu denc mu mën koo dimbale bu ëllëgee mooy mu am tawxiid ju sell. Wax ne it ne jullit bi mbooleem xeeti xam-xam yi muy jàng yépp bi ci jiitu mooy tawxiid, bi ci gën, bi gën ci mboolem lu jullit war a jàng mooy tawxiid ba noppi, ndax bu baaxul li ciy tege lépp du dul baax. Looloo tax wa afdalul ulumi bil itlaaqi tawxiidu rabbina ala ittifaaqi, wa baadahu tafsiru lil quraani summa alxadiisu xaalahu daymaani wa xayruha min baadi za wa zeyni ilmu tafaquhi bi gayri mayni. Ne jullit bi xam-xam bi gën ci bi mu war a jàng, bi mu war a jiital mooy tawxiid ba noppi. Su noppee ci tawxiid nag mën naa jàng ci tafsir bi nga xam ne ci lay xamee alxuraan, xadis yi nga xam ne mooy xadis Yonent bi sallam nga xam ne day ñëw ngir leeral alxuraan moom it, ak ya cay topp ci fiq ak yu demee ni ki noonu. Kon xam-xam bi jiitu ci bi jullit bi war a jàng it mooy tawxiid. Moo tax moom sëriñ bi mu daan wax ne moom diineem mooy tawxiid juñ jaale ci sunna si Yonent bi sallam. Diini tawxiidu ilaahi nnaasi bi sunnatil maaxi anil adnaasi. Wax ne it ne fàgguteefam ñaari mbir dong la, mooy tawxiid ak tagg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kasbi tawxiidun wa madxun lin nabi alayhi taslima gafuril muznibi. Ne ñaar yooyu ñooy mbiram. Yoonu murid wi nga xam ne ci la ñu dajale bi mu nekkee njaaree moom sëñ bi ci mujjam, xam ngeen gouverneur bi nekkoon Ndar yónnee woon na ko ay laaj di ko laaj sëñ bi, 18 laaj. Maanaam yoon wi nga nekk mooy lan, fu mu cosaanoo, ñi ci bokk dëgg-dëgg ñooy ñan, ñan ñooy say taalibe, ba mu jeex. Laaj bu njëkk bi da koo laaj cosaanul yoon wi lan la. Sëñ bi ne ko ussu tariqati al imaanu bi tawxid wal islaamu bil fiqhi wal ixsaanu bi tasawuf. Ne ko yoon wi moom, yoon wi ñu nekk ñun, su doon mbaar la, ñetti jën rek ñoo ko téye, mooy imaan juñ jaaree ci tawxid, islaam ju jaar ci fiq ak ixsaan yoo xam ne ci tasawuf lañ koy jaare. Kon loolu fës na ne ponk bi jiitu ci yi mu tawoo mbir mi mooy imaan boo xam dafa jaar ci tawxiid gi ñuy waxtaane. Mu doon loo xam ne it kon daa gën a feddaliku ci taalibe yi ci ne mënuñu koo ñàkk. Ñaareelu tomb bi te mooy dëgg-dëgg waxtaane mooy yitte ji nga xam ne nag sëñ bi joxoon na ko tawxiid ji ñu doon wax moom. Tawxiid xam ngeen am na ñaari xeeti tawxiid yoo xam ne bu ci nekk sëriñ bi bind na ci, tawxiidul mutakallimin ak tawxiidul aarifin. Comme ni mu koy waxee ci Masaalik, wa baadu fa tawxiidu lil xismayni munqasimun fa saara tawxiidayni fa awwalun takallumun wa saani taarufun laa tunkiran bayaani. Tawxiidul mutakallimin mooy li muy jàngale ci ay mawaahibul quddus ak yu demee ni ki noonu. Tawxiidul aarifin moom lay jàngale ci almasaalikul jinaan ak yu demee ni ki noonu. Kon bi ñuy waxtaanee fii nag mooy bu njëkk bi, bi nga xam ne moo jëm ci ay masaalik, ay mawaahibul quddus ak yu demee ni ki noonu. Bu ñu ñëwee ci loolu, li ñuy tàmbale mooy xam ngeen ci biir lislaam pas-pas bi nit ñi am ci wàllu tawxiid ak yu demee ni ki noonu, dañ cee am ay écoles yu wuute. Mën nañ dañ cee am ñett yu mag yu fés yoo xam ne ñoom la ñuy boole tuddee leen ahlu sunnati wal jamaa. Ahlu sunna wal jamaa jullit ñi tege ci yoonu ñëpp lañ nekk. Ahlu sunna wal jamaa googu nag ñetti kuréel yu mag ñoo leen composé. Li ñuy woowee achaira yi, muy achaira yi nga xam ne Abul Hasan Ashari yi moo leen jiite, ñëpp ci maliki yi ak shafii yi ci lañ nekk. Maturidi, Abu Mansur al Maturidi moo leen jiite, nga xam ne ñi ëpp ci xana axnaaf ci la ñu nekk.
Ak asariya yi nga xam ne imaam Ahmad ibn Hanbal radiyallahu anhum jamian ñoom moo leen jiite. Ñetti kuréel yooyu la ñuy boole, ñooñu la ñuy woowee ahlu sunna wal jamaa ci li wér te sax. Saa bu ñu nee ahlu sunna wal jamaa mooy ñetti kuréel yooyu. Sëñ bi nag bi mu ci tànnoon mooy bu njëkk bi, achaira yi, mooy ci achaira yi ci la nekkoon. Boobu nga xam ne ñi ëpp ci jullit ñi as-sawaadul azam ci lañ nekk, donte yëpp yu wér la, yëpp yu baax la. Loolu sëriñ bi foofu la tànnoon. Kon li mu bind ci tawxiid lépp it ci gisinu achaira yi la ko bind, ci la ko bind. Bu ñu ñëwee ci lim ci jëf nag, yitte jooju mu def ci tawxiid, mën nañ koo xool ci ñeenti barab yu bokkut ni ma ko waxee woon. Mën nañoo xool ci moom sëñ bi ni mu ci daan soññee taalibe yi, di leen soññ ci ñu yittewoo tawxiid, di leen soññ ci ñu fexe ba xam lan mooy tawxiid, fexe ba am ko ci seen jikko. Boobu benn tomb la ci. Waaye lim leen ci yaxalal, lim leen ci bindal ci ay téere yuñ mën a dellu ngir xam li ñu war a fas ci seen diggante ak seen borom lan la, loolu it ci la bokk, mooy ñaareelu tomb bi. Ñetteel bi mooy nag ñu joxe ay misaal ci sëriñ bi ci ak dundam yoo xam ne ay mbir wala ay xew-xew wala ay tolluwaay yoo xam ne tawxiidam feeñ na ci. Kon bu ñu demee ci bu njëkk bi, te mooy ni mu ko doon digalee nag njaboot gi, am na fu sëriñ bi wax ne alal maqaamaati inda Allahi taala fi haza zaman iskaanu tawxiidi fi l qalb, ne jamono ji ñu nekk kat daraja ji gën a mag gu jullit mën a am ci suñu borom mooy mu fexe ba ci xolam mu am tawxiid ju sell, tawxiid ju sell joo xam ne dara du ko rax. Nee na loolu mooy li jiitu ci mboolem maqaama bu jullit mën a am. Soññu taalibe yi kon ci ne leen seen yitte jëpp nañ ko def ci am tawxiid ju wér. Wax na it ne murit bi lépp lu muy war a jàng ci ay xam-xam, lu mu war a yittewoo, la ca jiitu mooy mu fexe ba am xam tawxiid ba noppi. Awalu waajibin ala al muridi taxsilu zaadihi min at-tawxiidi. Li jiitu ci li ab murid war a jàng ba noppi mooy mu fexe ba am yóbbal bu mat sëkk, bu doy sëkk ci tawxiid ba noppi, leneen lu mu ci teg mu doog ko ci teg. Xabla ishtigaalihi bil infiraadi bi zikri waxdahu wa bil jihaadi muntahijan mazhaba ahli sunna maa al jamaati wa tilkal junna. Ne kat jullit murid bi ki soobu ci yoonu Yàlla, bala moo yittewoo zikkar, bala moo yittewoo di wéet, bala moo yittewoo yi mboolem xeeti jihaad yëpp, na fexe ba li mu war a fas ci digganteem ak boromam mu xam ko ba fas ko ba noppi, leneen lu mu ciy teg mu doog ko ci teg. Kon murid yëpp, jullit ñëpp, taalibe yëpp war nañoo góorgóorlu ci ku ci nekk ñu góorgóorlu ba fexe ba xam li ñu war a xam ci suñu diggante ak suñu borom ci tawxiid, ñu fas ko ci seen xol. Wax na feneen ne jullit bi li muy tàmm liy dëgg ci taalibe tàmbale ci tawxiid. Wal xaqu badul abdi bi tawxiidi wal fiqhi an tasawufi majidi muntahijan mazhaba ahli sunna maa al jamaati wa tilkal junna. Ne li nga xam ne mooy dëgg gi amul sikki sàkka mooy jullit bi tàmbalee ci tawxiid, teg ci fiq, boole ci tasawuf ju set, jaar ci yoon wi nga xam ne mooy yoonu ahlu sunna wal jamaa gi nga xam ne mooy rëdd wu leer. Su ko defee daal na xam ne jaar na ci yoon woo xam ne bu ëllëgee du am benn jafe-jafe. Wax na it ne tawxiid dong mooy yoon wi nga xam ne ci la jullit mën a jaar ngir mucc bu ëllëgee. Iza btada al muridu bi tawxiidi wal fiqhi an tasawufi wal fiqhi wa tasawufi al majidi muntahijan mazhaba ahli sunna maa al jamaati najaa min fitna. Ne bu jullit bi tàmbalee ci am tawxiid ju leer, di jëfee li fiq wax, di ko jaaree ci yoonu tasawuf wu set, jaar ko ci yoonu ahlu sunna wal jamaa, na xam ne najaa min fitna, bu ëllëgee suñu borom dana ko musal ci lépp lu ñu ragal bu ëllëgee. Kon yooyu yëpp di war ne sëriñ bi moom soññ na murid yëpp ci ñu góorgóorlu ci am tawxiid, waaye ñu jaaree ko ci jàng ko ba noppi. Bu ñu ko jàngee ba xam ne lii lan la, ñu xam nag liñ ci war a fas seen diggante ak seen borom. Xam ngeen am na nettali bu mbind moomu sëñ Mat Lamin Jóob Dagana indi ci Irwaawu Nadim, di wax ne sëñ bee ko bindoon yónnee ko mboolem taalibe yëpp, ne lii kat maa ko bind yónnee ko mboolem ñi nga xam ne dañ ne dañoo aju ci man, ñuy ay góor wala ñuy ay jigéen, nañ xam ne digal naa leen ñu dem jàngi, nañ jàngi lépp lu jëm ci seen pas-pas tawxiid, xam lu ñuy fas seen diggante seen borom, lu jëm ci julli, lu jëm ci laab, attey julli, attey koor, ak lépp lu mënta ñàkk ci jullit, ne digal naa leen nañ ko jàngi. Ne nag warlul naa leen ne dinaa leen bindal téere yoo xam ne loolu ma leen wax lépp di ngeen ko ci fekk. Te bi mu ko waxee def na ko nag. Sëñ bi moom def na loolu, bind na nangami téere yoo xam ne li jullit mënta ñàkk ci diine moom nekk na ci. Waaye boo gisee ndigal lii rek, sëriñ bi lim njëkk digal taalibe yi mooy bi taallumil aqaidi wa tawxiid, nañ dem jàngi lépp lu jëm ci pas-pas ak xam nu ñuy wéetale Yàlla. Loolu nañ ko jàngi ba noppi, buñ ci jógee nañu jàng lu jëm ci laab, lu jëm ci julli, lu jëm ci koor. Kon lim leen digal ngir ñu jàngi ko, li ci jiitu mooy ñu dem jàngi tawxiid ba noppi. Ginnaaw bi nag ci la leen bindal téere yooyu nga xam ne mooy nekk ñaareelu wax tomb waxtaan wi, te mooy li sëriñ bi bind nag ci tawxiid.
Bala ñoo tàmbalee lim as lëf ci téere yooyu rek, dañuy wax ne solo sëñ njëkk a jox bind ci tawxiid mi ngi feeñee ci ne mbooleem jamono yi mu tolloon yëpp moom sëriñ bi, état yi mu jaar yëpp, fu ci nekk daan na bind ci tawxiid. Bi fi sëñ Mor Anta Sali di nekk daan na bind ci tawxiid. Bi mu fi jógee muy doog a woote yoon yi, bind na lu bari ci tawxiid. Bi mu nekkee Tuubaa gi bind na ci, bi mu nekkee ci géej gi daan na ci bind, ba mu ñëwee nekk Gànnaar daan na ci bind, ba bi mu ñibbisee Njaareem li muy xat-xat am na taalif ci tawxiid yoo xam ne fa la ko defee. Di wane ne kon dundam gépp mës sa jug ci di bind ci tawxiid ak di ko fàttali. Dinaa ci lim nag yenn ci ay mbind yoo xam ne ci tawxiid la ko bind. Nii ma koy bind limee nag tekkiwul ne noonu la toftaloo ci bi mu koy bind. Bu njëkk bi di Mawaahibul Quddus fi nazmi nasri Cheikhina Sanusi, Mawaahibul Quddus fi nazmi nasri Cheikhina Sanusi, di téere boo xam ne mi ngi ko bindoon ci nekk waajuram. Wax na ne sax Sëñ Mor Anta Sali am na ñu ngi ko jàngal ci ak njabootam, ñoom Sëñ Seex Coroog, ñoom ñooñu, Sëñ Afiya. Téere bi mën na 651 ci ay bayit. Téere bi way la, ci tawxiid dong la ko bind. Daayira Rawdu Rayaahiin taxqiiq nañ ko ba génne ko. Mu dellu ci téere Imam Sanusi way ko, dolli ci yeneen yoo xam ne nekku ci woon. Wa rubbama fi mawdiin shay'an azid lam yaku fi nasri li yanfa'al balid. Ne dam moom laay waykat, waaye nag dinaa ci dolli yoo xam ne néewutoon ca cosaan la, ngir ki ko jàng moom gën cee mën a jëriñu. Ñaareel bi, Fathul Fattaax al Alim al Xabir fi basti ilmin yuaddi ila al ajri al kabir. Moom it téere la boo xam ne mën na 200 bayit ak 32. Sëriñ bi Umul Baraahin la ci way. Mel na ne sax moom la mujjee def ci Mawaahibul Quddus. Ñetteel bi, Nazmu Suxra, Nazmu Suxra Suxra Suxra, moom it téere Imam Sanusi la. Sëriñ bi way ko ci, moo tàmbalee ci xaala li wajhillaahi abduhu xadim rasulihi ahmadu, rasulihi ahmadu yaabudul xadim. Ñeenteel bi, Jazbatu Sixaar an laibin li xidmatil muxtaar, mën na 100 bayit ak 55. Ci yim njëkk bind la bokk. Sëñ Mat Lamin sax tudd na ko ci Irwa. Juróomeel bi, Faydul Ganiyil Mughni fi nazmi maani suluki yughni. Xam ngeen téere boobu, wax nañ ne buntu aqida bi ne ci risaala moom la ci sëriñ bi way. Mën na 200 bayit ak 10. Docteur Cheikhouna Mbacké mu Sëñ Mourtala Fallou sharx na ko, tuddee ko Al Mughni fi maani faydi Ganiyil Mughni. Al Mughni fi maani faydi Ganiyil Mughni. Moom ku dem ci weccikaayu téere yi da nga ko ci fekk, moom it ci tawxiid la ko sëriñ bi bind. Juróomeel bi, Alxidmatul Mutahhira wal Urjuzatul Mumahhira, mën na 200 bayit ak 34. Juróom-ñaareel bi, boobu mooy juróom-benneel bi. Juróom-ñaareel bi di Jaalibatu Saada, moom lañ gën a miinee ci Maraaxil Amni wa Saada. Juróom-ñetteel bi, Jamul Maqaamaat allati farra ilayha al xawm fi sharhi xasidati laa taaxuzuhu sinatun wala nawm, moom ay way la yu ànd ak wesar. Am na beneen bu mu bind boo xam ne ay way la, mi ngi tàmbalee ci xaala li wajhillaahi abdullahi. Fukkeel bi, Faydul Alim al Xabiir al Waxiid fi ma la yustaxna anhu min at tawxiid. 11eel bi, Fatxu Zahiri al Baatin fi nasihati raaxili wal xaatin, moom wesar la. Nazmu Jawahir al Xisaan fi taxqiiqi maarifati arkaani al iman, moom xam ngeen sëriñ bi bind na ci ñaar. Benn bi mi ngi tàmbalee ci xaala li wajhillaahi abduhu alxadim kaana lahu bi amni, kaana lahu llaahu bi amnin xad yaduum. Xaala li wajhillaahi abduhu alxadim kaana lahu llaahu bi amnin xad yaduum. Beneen bi mi ngi tàmbalee ci alhamdulillahi allazi man qasada ridaahu xamaahu amman rasada. Ñaar yooyu ñoo bokk wenn tur wi te ñaari téere yi bokkul la. Ñoom ñëpp am nañ ci diwaanul ulumu diiniya boobu waa Rabital Xadimiya génne woon. Ñaari téere yi yëpp ña nga ca. Am na beneen bu mu bind muy 14eel bi, kon moom wesar la boo xam ne mi ngi ko tàmbalee ci ashhadu anna allaha mawjudun. 15eel bi beneen téere la boo xam ne it mi ngi tàmbalee ci bismillah, am na bu tàmbalee ci a'uzu billah, am na bu ñuy wax mawaahibul xadim, moom ay way la. Am na diyaafatun li zawil itqaan, moo tàmbalee ci tafakkaru yaa xawmi fii sifaati man, boobu ay way la yu ànd ak wesar. 19eel bi moom it kitaabun fi tawxiid la ko tuddee, moom it wesar la. 19 yi moom, fukki téere juróom-ñeent yi ma wax du yu ma dégg daal, yu ma gis la yoo xam ne sëñ bi ci tawxiid la ko bind. Damay gënal nag ma yem ci yi ma gis, mooy mu leer ma it ne yii ma wax nii du ñàkk sax ci mbooloo mi ku xam yoo xam ne tudduma ko. Fukki téere ak juróom-ñeent a ngi nii yoo xam ne sëñ bi ci tawxiid dong la ko bind, tawxiid rek, raxu ci dara. Ci loolu it day am ci mbindam yeneen yoo xam ne ñetti xaaj yi ñu waxoon muy imaan, islaam, ihsaan, wala boog tawxiid, fiq ak tasawuf, day bind ay téere yoo xam ne ci ñetti xaaj yooyu la koy boole. Buñ demee lu mel ne tazawudu sixaar ilaa jinaanillahi zil anhaari, noonu la ko bindee. Xaaj bu njëkk bi ci tawxiid la ko jëmale. Xam ngeen Docteur Abou Madiana Chouaïbou Thiaw sharx na ko moom it, tuddee ko Fathul Ghaffar fi sharxi Tazawudi Sigaar, mën na 300 bayit ak benn. Tazawudu Shubaan ila tibaail maliki dayyaan, moom it ni mu bindee Tazawudu Sigaar la ko bindee, dafa ko gën a yaatu rek, moom mën na 700 bayit ak lu topp. Moom it xaaj bu njëkk bi ci tawxiid la ko bind. Am na beneen bu mu tuddee Muqaddimatun fi tawxiid wal fiqh, ñu ngi tàmbalee ci auzu billah alhamdulillahi ala al imaani, moom tam nasra la. Kon lii boo ko boolee 22 téere la yoo xam ne sëriñ bi ci tawxiid la ko bind, yoo xam ne ñi ngi fi di tege ngir fësal solo si nga xam ne sëriñ bi joxoon na ko tawxiid ci mbindam. Loolu mooy lim bind ci tawxiid. Bu ñu ñëwee ci xaside yi, moom lim ko xaju fi. Misaal bi ci gën a jege rek, sëñ Jili Mbàkke moom sëñ Cheikh May di ko jàmbaare macha allah, diwaan yooyu muy génne am na ci diwaan boo xam ne ci ay xasaayid aqadiya la ci dajale, ay xasaayid yoo xam ne sëñ bi ci aqida la ko bind, ci tawxiid. Am na ci diwaan boo xam ne da ca nekk ci ay xasida yu jëm ci tawxiid rek mën na 70 xasida ak juróom, 75 yoo xam ne lépp ci tawxiid dong la jëm. 75 yooyu noonu su fekk see 22 yi ma jëkkoon wax, 70 téere ak juróom, 90 téere ak juróom-ñaar yu mat sëkk, 75 ak 22, mooy 97 ci ay téere tawxiid yoo xam ne sëñ bi ci tawxiid dong la ko jëmale, ci tawxiid rek la ko jëmale. Loolu moom ngir ñu dégg ko jox yitte ju toll noonu tawxiid, du ma ne amut de, waaye bëriwut nag moom, xam naa ne bëriwut te am na yu ma xamut. Loolu bokku ci li ngay fekk ci téere min wasaaya Cheikh al Xadim, nga xam ne am na wasaaya yoo xam ne ay ndénkaan yoo xam ne ci tawxiid la jëm. Rawdu Rayaahiin dajale nañ ko. Min fatawa Cheikh al Xadim, moom it Sëñ Abdou Xaadir Bousso bind ko, Rawdu Rayaahiin génne ko, am na lu fa nekk loo xam ne ci tawxiid la jëm. Min xikami Cheikh al Xadim, nga xam ne Rawdu Rayaahiin ñoo ko génne, moom it am na lu ca nekk loo xam ne ci tawxiid la jëm. Te yooyu bokkut ak téeméeri manqué ñett yi ma njëkk a tudd moom, ak yi ma xamut, ak yi ma xamut wala yi ma rëcc sax nag. Yooyu yëpp di wane yitte joo xam ne sëriñ bi joxoon na ko tawxiid ci mbindam. Kon ku bind lu ëpp wala lu mat 100 téere yoo xam ne lépp ci tawxiid dong la ko bind, tawxiid rek ci la ko bind, kooku bu ñuy wër ku joxe, ku jox yitte dëgg-dëgg tawxiid, mën nañoo jàpp ci moom. Bu ñu ñëwee ci ñaareelu tomb bi, te mooy ñu jël nag ay misaal ci ay mbir wala ay xew-xew wala ay tolluwaay yoo xam ne ci dundam moom sëriñ bi la amee, yoo xam ne tawxiidam feeñ na ci bu baax a baax. Bala ñoo ñëw foofu rek, mën nañoo tàmbale wax ne sëriñ bi dafa tàmbale woon, dafa am fu mu jaar ak suñu borom ci mbirum tawxiid. Bi mu tàmbalee da ko doon ñaan na ko: maa ngi lay ñaan nga defal ma ma am tawxiid, tawxiid gi gën, tawxiid gi nga xam ne ci ngay nangoo jëfi jullit. Ahadu habli afdala tawxiidi bi xurmatil mushaffail waxiidi. Suñu borom, yow mi nga xam ne yaay kenn, maa ngi lay ñaan nga defal ma ngën gi tawxiid, tawxiid gi jullit war a am, maa ngi la koy ñaan ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu demee ba suñu borom nangul ko loolu it, muy bind di ko ci sant: laka shukuri l yawma bi tawxiidi yaa daaima al wujudi wal wuxuudi. Tey jii de maa ngi lay sant ci tawxiid gii nga ma baaxee, yow mi nga xam ne yaay boroom nekk gu sax gi tey boroom kenn gu sax gi, maa ngi lay sant ci tawxiid gi nga ma defal. Moo tax muy mujj di wax yenn xeeti waxi ni: man zanna anni gayru abdillahi wa gayru xaadimi nabi fasaahi. Képp ku jàpp ne man kat lenn laa lu dul jaamu ko, jaamu Yàlla di liggéeykatu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, na nga xam ne yow ku juum nga, ku wéradi nga. Man zanna anni gayru abdullahi fa zaaka zu safahatin wallahi. Ne maa ngi wàcc Yàlla ne képp ku ma jàppee lu dul jaamu bi Yàlla ak liggéeykatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kooka ku am xelam manqué la. Waaye daan na wax it ne tawxiid mooy jaasi ji nga xam ne moom lay xeexee ak tubaab yi, ci lay daggee seen baat yi. Sayfi allazi yafri tula man sallasu tawxiiduhu fa huwa al ilahu alwaxidu. Mi ngi ci xasida ak yaa jumlatan sallasu, bi muy lim ay ngànnaay yi nga xam ne moom lay jëfandikoo ci jihaatam, nee na jaasi ji mu yor di ko xeexee mooy tawxiid. Xam ngeen wax na feneen: zabaxtu xulfan sallasu yowma al ahad bi xinjari tawxiidi abdan lil ahad. Ne kat rendi naa ay bokkaalekat Yàlla, daa am lu mu ci jublu, maa ngi leen ko defee nag ci paakab tawxiid bi nga xam ne ci lay kennale suñu borom. Ñu ñëw nag ci misaal yi ñu mën a joxe ci ak dundam moom sëriñ bi. Mën nañ koo tàmbalee ca ak njëlbeenam, ca raw ga. Bu ñu xoolee, bokk na ci fii yitteem ji mu joxoon tawxiid di fes, xasida ak xaaluwul wér kan, li tax mu bind ko. Xam ngeen xasida ak xaaluwul wér kan, Sëñ Mor Anta Sali bi mu fi jógee ñu denc ko ba noppi, dafa am ñenn ñu ko gaaraloon moom sëriñ bi, ne ko kat dañoo bëgg nga ñëw ñu dem ca Lat Joor mi nga xam ne fa la sëñ moo nekkoon, mooy buur bi nga xam ne Sëñ Mor Anta Sali jege woon na ko, daan na ko atteel yenn nii, daan na ko xelal.
Buñ demee mu féetale la fi mu ko féetale woon, wax a wax bàggal sëñ bi xamal ne leneen nag loolu moom du yitteem, moom mbir yi buur yeeg yooyu taxu koo jóg. Ginnaaw bi nag am na ay wax yu ci tegewaat, ñu koy gaaral ay wax, di ko gaaral ay wax ba wax ji agsi ci moom. Ci la bind xasida ak xaalu leer kan, wax ne kat ñi ngi may wax ne naa jéng jëm ci kër buur yi, su ma ko defee dinaa ci jëlee ay xéewal. Xaalu leer kan li abwaabi salaatini taxus jawaisa turni kullama xiini, fa qultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi walastu raadiya gayri l ilmi wa diini. Biñ ma waxee loolu kat nee naa leen nag man suñ borom doy na ma te doyloo naa ko sëkk, te lu dul diine ak jikko yu rafet yitteelu ma. Walastu arju wala axsha siwa maliki li annahu jalla yugnini wa yunjini. Te it ragaluma, yaakaaruma kenn ku dul Yàlla, ndax xam naa ne li ma bëgg moom rek moo ma ko mën a jox, li may ragal it moom képp moo ma ci mën a musal. Anna ufawidu axwaali liman ajazu an xaali anfusihim ajizal masakini. Ne noonu sax la mën a demee nag, nan laay jëlee samay mbir di dem di ko wékk ci ay nit ñoo xam ne ñoom seen mbir bopp sax duñ ci teel. Noonu loolu su ma ko defee sax ñu war maa yedd, nan laay defee loolu? Daan ne daal in kaana aybiya zuhdun fi xutaamihumu fa zaaka aybun nafisun laysa yuxzini. Ne nag dëddu gii ma dëddu mbiri àdduna yi jëm ci suñu borom, bu dee nit ñi moom lañ jàppee sikk ba di ma ko jëwee, nañ xam ne sikk soosu moom man neex na ci man te gërëm naa ci suñu borom te rusuma ci. In kaana aybiya zuhdun fi xutaamihumu fa zaaka aybun nafisun laysa yuxzini. Lii buñ ko delloo ci contexte bi ko sëñ bi waxe, ci li ñuy gën a xamee dëgg-dëgg solo si, mooy jàppal ne président de la république ki jiite gox bi yépp moom lañ ko gaaral ngir mu ñëw mu def ko ministre wala mu def ko conseil mu sës ci moom. Sëñ bi ne baax na, li mu bëgg suñu borom dong ko mën a jox. Loolu bu ñu ko delloosee ci jamono jii ñu toll nii, ci la ñuy xam dëgg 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 tawhiid sëñ bi ni mu fesee foofu ak ni mu gëm, ni mu xamee ne suñu borom rek moo ko mën a jëriñ te moo ko mën a lor. Xam ngeen xew-xewi Samba Sadio yooyu amoon, xare bi mu amee am na ñu jébbulu jóge ci Lat Joor, jébbulu ku ñuy wax Biram Koddu ci la bokk. Sëñ Basiru nettali na ko ci Minan. Bi mu jébbuloo ci sëñ bi, sëñ bi ne ko ngir mu nangu mu bokk ci taalibe, charte bi ci jiitu mooy lam jëlee woon ci xare ba da koy delloo ci seeni borom, ndax daganut, waru koo jël. Indi woon na ay coow diggante yenn borom xam-xam yu nekkoon ci Lat Joor ak sëñ bi, indi woon na ay coow. Lat Joor di woolu sëñ bi, mel na ne sax xelam nekkoon na ci nag ci dal ci kawam ay jamono ba yàgg mu mujj ko ba sansam la moom Lat Joor. Mu yónnee di woolu sëñ bi, woolu ko ay yoon, sëñ bi ñëwut. Sëñ Mat Lamin nee na am na ci yoon woo xam ne ki ñëwoon sëñ bi da ko ne: xul lil amiri inni astaxyi an tarani malaikatullahi taxmiluni aqdaami ila malikin gayrillah. Boo demee ci buur bi nee ko li tax mu may woolu ñëwuma, dama rus sama tànk yi ma di ko dox jëm malaayka yi di ma gis ma jëm ci beneen buur bu dul Yàlla. Boo demee nee ko loolu dama ko rus, moo tax mu may woolu ñëwuma. Loolu nag ku nekk ci ñun na xool rek, bu ñu gouverneur woolu woon rek fi mu ne jëlale naa ab ministre wala président wala yooyu, waaye sëñ bi ne rus na moom malaayka yi suñu borom yi di ko gis mu dox jëm ci benn buur bu dul Yàlla, rus na ko. Kooku mooy ki dëgg, ki jëmmal tawhiid dëgg-dëgg ci ak dundam. Xam ngeen bi fi Sëñ Mor Anta Sali jógee, bi mu wootee yoon wi moom sëriñ bi doon na wër fépp fu mu dégg lu baax rek. Fa jultu bayna al ulama wal awliya bi niyati wa amali wa xawliya kay la yadia umri ataaba, ba mu jeex. Fu mu dégg lu baax rek dem fa. Bu dee kuy dund mu dem fa, bu fa mënee yeesal wird mu yeesal ko fa, su fa mënee jëli ñaan wala lu baax mu jël ko fa. Bu dee ko dundul mu dem barabam ñaanal ko, barkeelu ci barabam doog a wéy. Ci wër googu am na nit ku baax ku sëñ bi demoon, kuñ fonkoon ci réew mi, koo xam ne xëy na bàyyi woon nañ ko xel, am lu fa sëñ bi bëgg, def fa diir jotu ci. Sëñ bi bëgg a wéy ci yoonam moom. Ci noonu ñu ko xamee rek fullaam jooju nga xam ne xam na ne day sabablu waaye suñ boroom may joxe. Ba mu bëggee dem xëy na kilifa ga bëggul mu dem, bàyyeegu ko daal ci gàttal. Sëñ bi ne day dem, mu xaw koo menacé ci ne bu demee nangam mën na ko ca fekk. Xëy na kooku daan na ko def ay nit, loolu di leen ci fekk. Daal di tëkku sëñ bi daal ci gàttal, tëkku ko. Sëñ bi jël xalima, jël kayit, bind ci bayit, teg ko fa, daal di wéy ci yoonam. Bind ko ne ko: man zanna gayra llaahi yughni aw yadur fa zaaka fi daarayni zu kaddin wa dur. Addurru wa nafu min arrahmani laysa min albidaani wa suudaani. Addurru wa nafu min aljabbaari laysa min alfujjaari wal abraari. Addurru wa nafu min alwahaabi laysa min al aadaai wal ahbaabi. Daf ko bindal ne ko jariñ képp ku yaakaar ne kenn mën naa jariñ mbaa mu mën a lore ku dul Yàlla, àdduna ak àllaaxira ci coono ngay dëkk. Ne ko njariñ ak lor ci Yàlla képp lay jóge, jógewul ci nit ñu weex ñi, jógewul ci nit ñu ñuul ñi, jógewul ci ñu jub ñi, Jógewul ci ñu jubadi ñi, jógewul ci ñi nga xam ne ay noon lañ, jógewul ci soppe yi. Njariñ ak lor ci Yàlla dong lay jóge. Tegal ko fa kayitu daal di wéy ci yoonam. Ba tey jii may ñëw fii, dégg guñ ne sëñ bi dara dal na ko moom ca loolu ñu ko tëkkoon. Ba bi muy ñëw fii moom dara jotu ko. Loolu di wane ne tawxiid ji da ko jugaale. Maanaam loolu sëñ Basiru naan xuliqa rabbaaniyan, sëñ bi dana bërit àgg. Maanaam dallani Allahu ala Muhammadin wa qaadani Muhammadun li samadi. Baagante boobu noonu daa xaw a neexut a leeral fi mu ne. Day mel ni dana bërit àgg ñëwaat demaat. Moo tax yooyu noonu da ko jugaale. Tawxiid jeeg, kennal Yàlla jeeg, wóolu suñu borom jeeg, yitte ju kawe ji, sëñ bi da ko jóge. Waaye kooku moom ba mu ko tëkkoo, wax dëgg nag dara jotagut sëñ bi ba tey nag. Yaakaar naa bu ko dal jot na ko ba léegi. Moo tax sëñ bi mas a jug nag ci waxin woowu, waxin woowu noonu mos cee jóg. Lastu axaafu durra xalqin baadama fawwadtu amriya ila rabbi sama. Bi ma jëlee samay mbir wékk ko ci loxo suñu borom ak léegi, amatut ku may tiit ci mbindeef yi. Lastu axaafu durra xalqin baadama fawwadtu amriya ila rabbi sama. Yitte ji mu joxoon tawxiid it feeñ na ci, xam ngeen ay dëkkam moom sëñ bi, tur yi mu koy tudde. Moom dafa gane àdduna ci njaboot goo xam ne maami sëñ Jiili yi buñ sañcaan ay dëkk ci seeni sant lañ koy delloo. Xam ngeen fi ay Mbàkke Sañanka, Mbàkke Baari, Mbàkke Bawal, Mbàkke Kajoor, ci seeni sant lañ koy delloo. Sañ nañ ko nag, ndax xew na ci réew mi ba léegi. Sëñ bi moom ñëw ubbi weneen yoonu bees, sañcub dëkk tuddee ko Daaru Salaam, muy kër Yàlla suñu borom. Sañcub dëkk tuddee ko Tuubaa, muy aljana, Daarul Xuddus, Daarul Rahmaan, Daarul Minan, ba ci yiñ sanc ci ndigalam, Daarul Mannaan, Daarul Moxti, Daarul Xadiim, yooyu yëpp ci suñu borom la koy delloo. Di wane ne moom it ba ci ay dëkkam lépp da koy delloo ci suñu borom mi nga xam ne mooy moom lépp. Loolu tawxiidi sëñ bi fees na ci bu baax a baax a baax. Ak njabootam, xam ngeen li sëñ bi am ci ay abaadi la ñoo xam ne ay ak njabootam lañ wala ci waa taalibe yi, kenn xamul nu mu toll. Abdullahi, Abdul Ahad, Abdurrahman, Abdul Quddus, Abdul Salaam, Abdul Muhaymin, yu dul jeex. Tur yooyu gis ngeen ni mu tasaaroo ci biir murit yi. Waaye bokk na ci it yitte ji sëriñ bi joxoon tawxiid jamono ji mu nekkee fii ci Touba, bi muy bind ci Matlabul Fawzeyni, nga xam ne bi mu sancee dëkk bi la ko bind, jël léppam ne suñu borom sama lépp dénk naa la ko, sama lépp teg naa ko ci sa loxo, àdduna ak àllaaxira. Yallaahu yaa xafiisu yaa zal amri, yaa faaiqal xalqi maan, yaa faaiqal xalqi maan bil qahri, nafsi wa diini summa ahli wal walad wa maskani laka wadiatun abad, wa hakaza dunyaaya ma uxraaya fa fiihima an nisri fi razaya. Ne ko yow suñu borom kat, yow mi mën a sàmm, na nga xam ne dénk naa la sama bopp, dénk naa la sama diine, sama njaboot, sama waa kër, dénk naa la dëkk bii ma ne, dénk naa la sama àdduna ak àllaaxira. Maa ngi lay ñaan nga sàmmal ma ko fépp fu ma mën a nekk. Loolu li ko wadiatun moom li ko sëñ bi wax daa bari. Ijma mataaya wa ahli wal walad wadiatan indaka fi saadi samad. Fu mu toll rek da koy wax ne ko dénk naa la ko, maa ngi lay ñaan nga sàmmal ma ko. Kon loolu di ci njëlbeenam bi mu tollee fii ci Touba, nga xam ne demagut sax ci géej gi. Naka noonu it daan na saxal ci biir taalibe yi ne leen képp koo xam ne Yàlla tax koo jóg munta ànd ak moom. Man araada Allaha fal yuqim wa man araada gayra Allahi fal yaqum. Képp koo xam ne Yàlla képp la tax a jóg, bismillah. Képp ku leneen yitteel, nuyul ma sa waa kër. Man araada Allaha fal yuqim wa man araada gayra Allahi fal yaqum, mën naa jóg dem. Sëñ Basiru nettali na ne am na ci mag ñi ku tuddoon sëñ Abdoulahi Jaw, bi sëñ bi nekkee fii ci Touba, yabaloon na ko Daaru Salaam, ne ko boo demee neel fere yi, képp ku àdduna dong tax a jóg, wala àllaaxira dong tax laa jóg, wala àdduna ak àllaaxira tax laa jóg, abal ma, mën ngaa ñibbi. Ku Yàlla dong tax a jóg daal mën ngaa toog, ku lenn ci yooyu yitteel mën naa dem. Loolu ku ko waxoon fi mu ne mbooloo moom boo gëstoo doo gis kenn soob Yàlla, ndax nit ñi àdduna la ñuy bëgg, baa ñu bëgg àllaaxira, baa ñu bëgg àdduna ak àllaaxira. Mu ne ku Yàlla dong yitteelut mën ngaa dem. Waaye xam ngeen daan na saxal bu baaxee tawxiid jooju ci mbooleem ñi nga xam ne ñoom lay jëflanteel. Bi mu nekkee fii ci Touba, xam ngeen buur boobu di Sàmba Lawbe te nekkoon ci Jolof, yónnee woon na ko di sàkku ci moom mu bindal ko ndénkaan wala laabire goo xam ne moom da ciy jëriñoo moom Sàmba Lawbe. Waaye bokk na ci li ko sëñ bi wax rek mooy fàttali ko ne ko maa annal mulka bi yadillah, man ko ne ko nguur Yàllaa koy joxe, Yàllaa koy xañe. Muy tàmbali ma tawxiid fi tawxiid tàmbali ne ko nguur gi nga yorit yaa ngi ci jotee ci ñaari anam yi. Lenn li ñi ko yoroon dañoo folli ku nga jot ci, suñu borom a leen folli. Leneen li ñi ko yoroon suñu borom a jël seeni bakkan mu ñëw ci say loxo. Ne ko ñaari anam yooyu faaw benn ci ñaari yooyu ci la ko suñu borom di jëlewaat ci say loxo teg ko ci yeneen loxo. Faaw bis ñëw mu folli la jox ko ñeneen, wala mu nga jóge fi nga faatu mu dem ci yeneen loxo.
Te xam ngeen Sàmba Lawbe dafa mujj folli ko, yóbbu woon nañ ko ci géej gi sax ndeysaan. Loolu di wane ne li waa ji rëy rëy daraja, mi ngi koy fàttali ne ko nguur lu mu rëy rëy it suñ borom kese moo koy joxe, moom képp it moo koy dindi ci loxol ku mën a doon. Bi muy jógee Mbàkke Baari di dem Ndar, sëñ Basiru nettali na ne am na ku ñu doon wax Soose Sow, moo jiite woon police yi ko jël si woon moom sëñ bi, bokkut ak Leclerc mi nga xam ne français la. Nee na Soose moo nettali ginnaaw bi ne moom sénégalais la, xëy na am na tuuti ñu baax, am na tawfeex. Nee na bi sëñ bi bi ñuy dem jóge Louga, safurlaa jóge Kokki jëm Louga, jóge dig-digal boobu daal, jóge Jeewal jaar Kokki jaar fi ñu jaar jëm Louga. Nee na sëñ baa ngi war ci fas wi jiitu. Nee na mu xool te xam ne li tubaab yi di waajal sëñ bi te mooy jël bakkanam lañ fas yéene. Nee na mu xool ko ak mbaax gi mu xam ci sëñ bi, yaramam daw daal, mu gaawal aw fasam tuuti ba tolloog moom, ne ko sëñ bi, nee na mooy bi ñu jubee Louga, ne ko sëñ bi loo xam ci ak ñaan wala ak muslaay na nga ko tari te xam ne jub nañ noonu te yéene ju bon lañ am ci yow. Nee na sëñ bi ne ko mustahilun ala llaahi gayrul xudur, tegu ci beneen baat, ne ko suñ borom mënut lu fekkee mbir mi, suñ borom du ko wuute. Nee na ñaari baat yooyu la ko sëñ bi wax daal di wéy. Nee na mu bàyyi ko mu dem. Nee na mu toog ba yàgg mënu ko muñ daal, mu dabaat ko waxaat ko, sëñ bi waxaat ko loolu, mu dabaat ko ñetteelu yoon bi mu waxaat ko loolu. Xam ne sëñ bi la danaan inna Allaha laa yajizu wala yaxib, suñ borom dara tëwu ko te du wuute dara. Soose nee na jaaxal na ko daal ndax yërëm na sëñ bi wax dëgg te sëñ bi faalewu ko. Nee na ba ñëwee ba Louga nag, xam nga Louga fi la jëlee train gi ci tàkkusaan jëm Ndar. Nee na bi ñu nekkee ci biir train gi nag mu ñëw ba tolloog sëñ bi ne ko man de sëñ bi dama laa daboon doon la wax ne la na nga loo xam ci muslaay, loo xam ci léemu na nga ko def ndax jege nañ noon bi, tey dama ko wax rek ngir yéene la lu baax ak ñeewante la, te li nga ma tontu daal jaaxal na ma. Nee na sëñ bi ne ko loolu li muy firi mooy ne suñ borom mi ngi teew te lépp lu am moo ko dogal, te bu dee lépp lu am moo ko dogal nag, jaam bi nga xam ne dafa gëm Yàlla li ko war mooy lépp lu suñ borom dogal mu nangu ko te am ci xol bu sedd. Ne ko lii am nii ngeen di ma jiital nii di ma yóbbu lu sedd sama xol la te gërëm naa li ko suñ borom defee. Ne ko it te xam naa ne noon yi mën a luñ ma dara. Ne ko te sa waa jooju ngay tiit ñu naan amiru Ndar mbindeef la ni mbindeef yëpp, lépp lu suñ borom dogalut mënu ko ci man. Te boobu ñi ngi ko escorté jëmee ko ci ñoo xam ne pare nañ ngir mu ñëw ñu jël bakkanam. Sëñ bi di indiwaat tawxiid moom ci dundam, di wax ne lii di am lépp xam na ne suñ borom képp moo ko dogalee nii, te fekk mi ngi dogal ne dana dund, dana mucc, dana mucc. Xam ngeen ñaar rakka yooyu mu julli woon ci géej gi ci bureau bi ca Ndar, tawxiid gënu koo kawe, ndax de moom day ñaari rakka yu mu baaxoo julli rek, fu mu dugg julli ko fa, mu dugg gis ne suñ borom moom fépp mu dugg julli ko. Waaye lu ne mënoon na ci am fi mu ne, mënoon naa sëgg bañ a sëggi te dëgg-dëgg nag lu ne mënoon naa xaw fi mu ne, waaye tawxiid ju mu am ci suñ borom moo tax sóoraalewul mboolem ñi mu fi fekk ñëpp mu sëgg julli. Xam ngeen am na yoon wu mu ñëwoon ci bureau bi ca Ndar sax te kaaloo woon kaalam googu, te kenn ci ñi doon sibooru tubaab yi ne ko dindi sa kaala gi. Sëñ bi bañ koo faale, mu ne ko dindil kaala gi, fii kenn du fi kaalawu, benn mbaxana moo fi am, buur gouverneur moo koy sol. Sëñ bi ne ko dindi ko, ñu joxoñ benn gendarme ne ko dindi ko, waaye waa ji bi mu laalee dañoo gis tabax bi commencé nga ñu ne bàyyi leen, bàyyi leen noonu, bàyyi leen, ñu bàyyi noonu. Mujj gi ñu ngi doon wax ne am na lu ne ci bopp bi, bu leen laal bopp bi daal, dara newul ci bopp bi, li ci moom féppam la nekk. Loolu day wane rek ne tawxiid ji naka jekk dafa sax ci moom, maanaam genn nguur la nangu te mooy nguuru suñu borom gi, gisul geneen nguur. Jamono jooju mu nekkee Ndar, sëñ Mat Lamin nettali na ne magi njàmbur yi dajale woon, daje nañ ñëw ci moom sëñ bi, ñenn ci ay kilifa ñu bëgg lu baax, yéene ko lu baax, ne ko dañoo bëggoon daal nga may ñu ñu wax ak gouverneur tinu la ci moom, mu bañ laa, mu bàyyi la daal, donte dalay bàyyi nga ne fii ci dëkk bi Ndar nga ne fi, mais ñu wax ak moom. Nee na sëñ bi ne leen xallu bayni wa bayna rabbi huwa arfa'u bi minkum wa a'lamu bima huwa al aslahu li. Ne leen bàyyi leen ma ak sama borom, ndax lii ma nekkee suñu borom yëg na ko, te ni ngeen ma ñeewante bay wax ak man suñu borom moo ma gën a ñeewante foofu, kon bàyyi leen ma ak suñu borom rek. Delloo leen ca Seydina Ibrahim la mu waxoon bañ ko tàmbalee ca sawara sa, malaayka yi bëgg koo xet li, mu ne leen xam gi ko suñu borom xam rek, xam ne mi ngi ci lii doy na ko sëkk. Biñ ñëwee bëgg koo wax loolu moom sëñ bi dana leen bàyyi leen noonu, ndax suñ borom xam naa ne xam na ne maa ngi fii, te lu ngeen ma yërëm yërëm moo ma gën a yërëm. Moo tax diggante yooyu yëpp li muy ne ci xat-xat, njaboot gi jaaxle, bind yim ci bind boo ci delloo da ngay gis ne léppam da koy delloowaat ci suñu borom ci tawhiid ju mat sëkk. Gis ngeen asiiru fa akrim bihi rabban nafa anni al ida wa saaxal muna lii wal janaabu xaqiiru ganitu bihi rabban waliyan yaquudu lii maraami wa inni shaakirun wa faqiiru. Day wàcce boppam fu mu toll di sant suñu borom, di wala ne toroxlu naa ci kanamam, bu ma dimbalewut aw ma dara, lu ma xañ du ma ko am, lu ma bëggin moom dong moo ko mën a jox.
Waaye tawxiidi sëriñ bi mësta dañ ci moom. Gis ngeen bi mu ñëwee ba Ndakaaru di bëgg a dem ci géej gi, laataa loolu sax bi muy jógee Ndar di yéeg ci train gi, xam ngeen ci alxamis ji la jógee Ndar dem Dakar, fanaan fa alxamis, ajjuma mu xëy dugg ci gaal gi, samedi mu dem ci géej gi. Alxamis jooju bi muy jógee Ndar, am na ku ko gis koo xam ne mujj gi daa ñëw jébbalu ci sëñ bi, sëñ bi jógee ci géej gi. Nee na dafa gis bi sëñ bi dem, sëñ bi ne murid yi tàllal leen ma ñaanal leen. Bi sëñ bi dem ñu tàllal, kooku jóge fa am ci comme dem keneen ne ko sa mbokk mais ma gis de ñu koy yóbbu, ñaar yi ma lay bëgg a wax moom benn ngi ci, xam naa ne fit wa rëy na wala am na lu mu xam moom, ndax ku ñu yóbbu di la sànke nga naan tàllal leen ma ñaanal leen moom, loolu xamuñu ko. Li ñu xamul ma ñaanal leen ma dem ak ñëw, ma dem ci jàmm ñëw ak jàmm, waaye tàllal leen ma ñaanal leen, kooka def lu xorom xool ko ne ko xamul dara rek, day wax noonu rek. Waaye bi sëñ bi ñibbisee ci géej gi ba dellusi, ka waxoon loolu moom dafa dem ne maa ngi jébbalu ci sëñ bi moom. Ka waxoon loolu ndegam dellusiwaat na moom, man maa ngi dem jébbalu ci. Di wane ne tawxiid ji moom mësta dañ ci moom sëñ bi. Sëñ Basiru nee na bi mu nekkee Dakar ba train gi bëgg a départ, nee na sëñ Marouba Guèye nettali na ko ne ko man bokkoon naa ci ñi gunge ji woon sëriñ bi bi muy dem ci géej gi, ñi ko gunge ji woon maanaam ba Dakar. Xam nga ne Dakar am na ñu fa nekkoon ci taalibe ñoo xam bi sëñ bi départ ña ngi fa. Nee na sëñ Marouba ne ko bokkoon naa ci ñooñu, waaye sëñ bi bi gaal gi départ li mu wax mooy yéen mbokki taalibe yi dellu leen te sax ci topp Yàlla, te xam ne dénk naa leen suñu borom mi nga xam ne mësuma koo dénk dara ba am ci lu ma naqari. Ne leen lii ma fi baax ak xat sax du ci damm, damay dem te dinaa ñëwaat fekkaa leen fi jàmm. Dem leen te sax ci topp ci Yàlla, dem leen te ngeen sax ci topp Yàlla. Sëñ Basiru tegaat ci ne Cheikh Ibra Fall loolu la ko sëñ bi wax, da ko ne dem leen te sax ci topp Yàlla, te xam ne daa am lu may liggéey loo xam ne faaw ma dem ci liggéey bii mu doog a sotti, te bu ma ñëwee ñu bokk ko ñun ñëpp, waaye ni may demee noonu laay ñëwee. Xam ne loolu sëñ bi junj na ñëw Cheikh Ibra Fall googu. Wa jaahu fi fulkihil mashhuni muriduhu ay fatam mamxuuni wa waadaa al murida summa rajaa ila al jazirati bi xalbin wajaa. Cheikh Ibra Fall xam ngeen ko sonn ci mbirum sëñ bi la, rawatina ci mbirum géej gi ngir bëgg sëñ bi ñibbisi ci jàmm. Loolu lépp di fësal tawxiid ju réy ji nga xam ne sëñ bi mësta jug ci moom. Koo xam ne ñu ngi lay jëlee fii te bi gaal gi di départ Dakar moom sëñ bi xamul fu mu jëm. Bi mu leen di wax ne leen danaa dem danaa ñëw, moom xamul fu mu jëm moom ci boppam moom, ndax nee na dem na ba Conakry, benn waaye ko fa nuyu dong ne ko dégg naa Gabon nga jëm, mu doog a xam ne moom Gabon la jëm. Ñoom sëñ Mbàkke Buso ñi mu fi bawoon, gaaw ji fi sëñ bi jógee, gaaw bi delsi na ba ci dibeer ji, ñu bind ab bataaxal di ko yónnee Cheikh Sidiya, lettre ba gis naa ko, di ko wax ne ko sëñ bi ca gaaw bële lañ ko fi jëlee woon te xamuñ fu ñu ko yóbbu. Maanaam ñi mu fi bawoon def nañ 10 fan te xamuñ fu ñu yóbbu sëñ bi. Moo tax gis ngeen ginnaaw bi ñu tàggee ko fi ne leen sëñ bi génn na àdduna, am nañu ko gëmoon ndax yanu woon na maanaam mu jóge fi, ndax daan nañ yóbbu ay nit te duñ ñëw, te yóbboo nañ ko te xamul fu ñu ko yóbbu. Ba biñ ko fi jëlee xamul fu mu jëm. Sëñ Mbàkke Buso bind ci lettre ne ko yóbbu nañ ko bila munisin wala murafiq, amul kenn ku mu àndal lu dul gaalam yu diis yooyu muy yor rek la yor, gaalam yooyu nga xam ne moo ko doon ŋabal boppam fu mu jëm. Ndeysaan, gaal yu diis yoo xam ne waaw. Mu ne leen bi muy dem sëñ Mbàkke wax ko Cheikh Sidiya ne ko sëñ bi yóbbu nañ ko, àndut ak kenn, du taalibeem, du mbokkam, du kenn ku ko jàppale, xanaa gaalam yu diis yooyu rek. Ci koo xam ne du benn waaye lañ fekk fii ci mbedd mi ñu jël ko. Sëñ Tuubaa la ñuy wax, ku jiite mbooloo, ku xàll siraatal mustaqim, woo ci mbooloo ngir xettali leen tey ak ëllëg, ñu fekk ko ci biirum njabootam ne ko coppet jël yóbbu te kenn waxut, muy wax waxi tawxiid yooyu noonu. Waaye suñ borom bu fayee rek ñu xam ne fay na. Xam ngeen julli gi mu julli ci biir géej gi ci tawxiid dong la ko defee. Nee na bi mu koy def xamutoon ne sax xamutoon lu ko ciy fekk. Julli jot na, yéex ca xew-xew ci mu sànni der bi ci géej gi julli, suñ borom suturaal ko mu julli yéegaat. Waaw, wa fil yammi sallal asra yajri bi jildihi ma al fulki yabdu raakian xayra saajidi, loolu la sëñ Moulay Bousso wax, muy julli tàkkusaan googu mu ci julli. Nee na bi mu ñëwee ba agsi Conakry, ci la dajeek benn sénégalais boo xam ne Saalum la dëkk. Waa ji nuyu ko ne ko man kat damaa dégg ñu ne yaa ngi ci gaal gi te dañ laa jëmee Gabon, ma ne woon naa la ziyaare nga ñaanal ma soog a jàll, dénk ma soog a jàll. Sëñ bi nee na ci kooku laa njëkk a déggee baatub Gabon moom. Ci kuñ jàpp ne la da ngaa def te xamoo loo def ndax defoo dara, ñu génn la ci réew mi da la yóbbu te xamoo sax fu ñu la jëmee, sa waa kër xamuñu ko. Nee na ci kooku laa njëkk a déggee ne Gabon lañ ma jëmee. Waaye gis nga li muy xat-xat, sëñ bi li mu ko dénk mooy kalimatu tawxiid, mooy li mu ko firi mooy laa ilaha illallah muhammadun rasulullah. Nee na ma ne ko sama mbokk xamal ne laa ilaha illallah mooy képp ku jaamu Yàlla, képp ku jaamuwut Yàlla bu ëllëgee da nga xam ne mooy na nga xam fépp foo jëm na nga xam ne laa ilaha illallah. Ne ko ndax képp ku jëm ci ku jublu kenn ku dul Yàlla Bu ëllëgee yowmal xiyaam dina xam ne laa ilaha illallah. Te it képp ku jëm ci suñ borom te jaaree woo ko ci muhammadun Rasulullah, ci yoon wi ko yonent bi rëddee, maanaam bu ëllëgee da nga xam ne muhammadun Rasulullah. Ne ko loolu mooy laa ilaha illallah muhammadun Rasulullah. Li muy xat-xat, kalimatu tawxid la koy jàngal ci xat-xat yooyu nga xam ne xamul fu mu jëm. Yow moom ku ñu waxoon ne la fi mu ne Njaañ lañ la jëmee te xamoo fu Njaañ jëm féet, donc da nga tiit. Bi ñu ko nee Gabon, maanaam ñëw fi naan waa ji fu Gabon féetee ak nu mu mel, néewut ci yooyu. Da ko ne xamal ne laa ilaha illallah muhammadun Rasulullah. Diggante bi mu nekk ci géej gi yëpp ci noonu la fa nekkee. Xam ngeen xasidak alaa inna ni usni, li tax sëñ bi taalif ko loolu, yitte jim joxoon tawxiid feeñ na ci lool. Ndax nee na waa ji nekkoon foofu te jiite gaa yi da koo diggoon ab gët parfum, joxu ko ko. Nee na waaye fàttoon naa ko sax bi ma ko jox, ndax bàyyiwuma ci xel, te waa ji moo jekk-jekkoon dikk. Nee na waa ji nekk am na keneen ku mu ko dikk. Kooka nag mujj di ci xuloo ak waa ji, yaa ma ko diggoon ba nga xamee ne waroo doo ma ko jox, waroo ma ko woon dikk, ñuy xuloo noonu. Sëñ bi nee na maa ngi dégg ñuy wax ci Mayumba, nee na mi ngi dégg ñuy wax, donte olof yi ñuy wax setut, waaye nee na gëj naa ci réew ma nag ba sama xol yëngatu nag, ma namm nag réew ma, namm gaañi nag, njaboot geeg ñu fi bawoon. Sëñ Basiiru ginnaawam la gën a àdduna, bi mu ñëw daanaka fekk na muy bëgg a mokkal. Nee na mu loolu daal nag, waaye waa ji nee na ma sant suñu borom ci kii ni mu kii di ci xuloo, niñ ko ko diggee woon noonu lañ ma ko diggee woon man, te man yëgalu ma ko sama yaram, ngir wóolu gu ma wóolu suñu borom rek. Nee na ma sant suñu borom ci loolu nag. Tax nag ma jël sama xalima ne naa bind ak xasida, daal di tàmbalee ne suñu borom julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ne ko samay noon di say noon ñoo ma sànni fii ci géej gi tey, ñoo ma fi sànni niñ sànne woon sa xalil, sa xarit ba Seydina Ibrahim, nañ ko sànne woon ca sawara sa. Bañ ko fa sànnee nag, yaa joxoon ndigal sawara sa ci ne ko bu ko lakk, ba mujj mel ne aljana ci moom. Ne ko kon maa ngi lay ñaan yow suñu borom ci barke weeru koor wi ñu ne, di la ñaan ci barke loola nga waxee nga joxe woon ndigal sawara sa, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci, nga tàggatal ma géej gi, tàggatal ma waa géej gi, tàggatal ma mboolem samay noon ñi nga xam ne ñoom ñooy say noon. Te it maa ngi lay ñaan nga bégal jullit ñi ci ñu dégg ma, baa ñu gis ma, baa ñu dajeek man ca réew ma. Maanaam naa ñibbi léegi ci lu gaaw, ci ñibbi boo xam ne du ma ci am benn jafe-jafe, du ma ko sax sabablu. Daa di bind xasida gi nag, ala innani usni ala xayri munimi wala ashaki lil xalqi min faqdi anumi. Na ngeen yëg ne kat maa ngi tagg suñ borom mi nga xam ne mooy ci gën a mën a joxe ay xéewal, te man du ma jàmbat ci mbindeef yi mukk sama ñàkk dara, du ma leen ko jàmbat. Fa man zannani fi gurbati za tazalluli ila xayri mughnin waasiin fa huwa qad ami. Géej gii ñu ma sànni ma di fi tumuranke, ku fi yaakaar ne danaa dem ci kenn menn mbindeef di fa toroxal sama bopp ngir di sàkku ci moom dara, na nga xam ne gumba xol dal na la, ndax du am mukk lool. Li rabbil tijaa'i fi xuduri wa gaybati wa bil Mustafa ashku lahu ni'ma sullami. Nekkat ci suñ boroom rek laay dellu bu ma nekkee fa ma dëkk ak bu ma nekkee ci àll bi, te ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek ci laa koy jaaree. Xam ngeen diggante bi mu nekk ci géej gi yëpp li muy xat-xat fi mu ne booy dellu ci mbindum sëñ bi doo xam ngeen li ñu xamoon ci mbind mooy ku bind mbind booy jàng mbind mi da nga ci déggee ne kii kat ci jamono ji la nekkoon. Maanaam bu dee fi mu nekkoon fu neex la dana feeñ ci mbind mi, bu nekkoon ci ay jafe-jafe dina ci feeñ. Ba mu des mbindum Sëñ Tuubaa yim bind ci fi mu gën a tumurankee yooyu moo gën a niru yim nekk ci xéewal yi gën a mag. Yim bindee ci géej gi mooy gën a niru ne xéewal yi mu nekkoon sax moo gën a yaatu bi mu nekkee njaareem. Te fële ku ne xam ne ne dafaa tumurànke woon, waaye bu ciy wax noonu lay def. Gis ngeen Yaasal Bushaaraati nga xam ne ci ñetteelu kooram la ko bind ci géej gi, ci korite. Yaa xayra dafin la bind ci koor gi, bi ñuy wari mu bind Yaasal Bushaaraati. Man xaala li xablu anta al yawma mughtaribun inda nasara zawil asyaafi wa sumari, jawaabuhu xasbiya allahu alxasibu huna wa huwa alxafizu allazi yughni an zumari. Képp ku ma daan wax ne dañ laa sànni, yaa ngi tumuraanke ci àll bi, maa ngi koy waxal ne maa ngi koy wax ne ko kat fii ñu ma sànni suñ borom doy na ma fi te doyloo naa ko fi sëkk, te mooy ki nga xam ne mën na maa musal ci mboolem tubaab yi mboolem ñu ñu àndal. Gis ngeen xasida ak Wasiratu Rubuux ci yim joxoon maam Cheikh Anta bi mu ko fekkee ci géej gi la bokk, wax ci ay wax yu doy waar ba wax sax ci ku ko am rek dana am nangam. Wasiratu Rubuux moom yu mel noonu la ci wax si suñ borom ne ko kat fas naa yéene sama loxo du ma ko tàllal kenn ku dul yow suñu borom, tàllal naa la ko nag, soo ma joxee maa ngi lay sant, soo ma joxut maa ngi lay gërëm te dinaa ci boole muñ. Ne ko joxe ak xañ leer na ma naññ ne ci yow dong lay jóge, jógewul ci kenn ku dul yow. Lépp loo ma jox xam naa ne loolu mooy li gën, ndax yow ku gën nga te ku gën lu baax dong lay def. Ne ko lii daal mooy li nga xam ne moom laa jàpp ci yow, moom laa njort ci yow. De ko déedéet, njortuma ko sax, mooy li ma wér péng ci yow.
Te yow xam naa ne ak mbaax ci yow la dëppe. Nawaytu anni laa amuddu li ahad siwaaka sarmadan yadaya ya ahad. Yaa rabbi in aataytani fa shukru wa in manata faridan wa sabru. Fal manu wal ataau xataan minka laa min siwaaka wa raditu anka. Fa kullu ma aataytani fa xayru is laa yajiu min karimin dayru. Lépp loo ma jox rek lu baax la, ndax xam naa ne ku baax moom lu baax dong ngay jóge ci moom, lor du jóge ci moom mukk. Ne ko haza allazi azunnu bal uxaqiqu fiika wa anta bil jamilil alyaqu. Ne ko kat lii mooy li nga xam ne moom laa njort ci yow, njortu ma ko sax, mooy li ma wér ci yow, te nag yow moom mbaax ci yow la dëkke. Noonu la sëriñ bi mas a nekkee ci géej gi, tawxiidam mos ta yëngutu benn yoon. Bi mu ñëwee ñibbisi it, bi mu nekkee Daarul Manaan, sëñ Basiru nee na keroog bi ñu koy génnee di ko yóbbu gànnaar, bi ñu koy bëgg a yóbbu, nee na kenn ci Seex si ku bëri mbooloo nee na ko ñu ngi lay ñaan sëñ bi, sëriñ bi, ñu ngi lay ñaan ngir Yàlla dimbali ñu ba may ñu ndigal ci ñii di ñëw di la song si, ñu jox ñu ndigal ci ñu xeex ak ñoom, bañ rey leen ñoom ñëpp wala ñun ñëpp ñu faatu benn yoon, nga xam ne bu ñu la fi jëlee duñu fekk moom. Sëñ Basiru nee na sëñ bi ne leen inni lam arju sadiqan wa lam axaf aduwan wa zimaami bi yadillah. Ne leen lii ma ne so yaakaaruma ci xarit bu ma ci dimbale, ragaluma ci ab noon, te sama mbir ci loxol suñu borom képp laa ko teg. Te boobu troupe yaa ngi jëm si Daaru Manaan moom ngir di ko attaqué si. Murid di ko wax lii, mun leen moom nañ ko bàyyi ak suñu borom rek, nañ ko bàyyi ak suñu borom. Kon lii ma wax yépp buñ ko xoolee danañ ci gis ni sëñ bi li ko dalee ca ba fi Sëñ Mor Anta Sali doog a jóge ca xaaluwul yarkan ba nim ñëwee ba Daarul Mannaan, wax ji mësta soppi ko moom. Fi mu teg suñu borom mësta soppi ko, dem ci géej gi taxul mu soppi ko, nekk Ndar taxul mu soppi ko, nekk Maayomba taxul mu soppi ko, nekk li mu doon wax ci Tuubaa gii bi muy sanc, bi mu fiy sanc bañ ko yóbboo Gabon moom la doon wax, biñ ko indee Njaareem loolu la mas di wax, mësu cee jóg, mësta soppi ko. Moo tax gis ngeen jotaay boobu amoon ci diggante Sëñ Fàllu ak Cheikh Ibra Fall ci Njaareem, ñu ne sëñ bi tegal leen ndab dugg ci biir ndabam yooyu mu doon joxe, nga xam ndab yi léeg-léeg day lënd ak yooyu yëpp, wax dëgg da ci yeneen la ci jublu, moo tax joxe ko dugg ci biir. Sëñ Fàllu ne sëñ Cheikh Ibra Fall, Cheikh Ibra Fall joxe ngànt, nanguut a bokk ak moom ngir màggal ko. Sëñ Fàllu di barkeelu ba yàgg mu siggi xool Cheikh Ibra Fall, joxoñ ko sëñ bi ne ko yéen ñi ko xamoon démb ca Mbàkke Kajoor ak tey, ndax am na lu soppiku ci moom? Nee na Cheikh Ibra Fall ne tekk ba yàgg mu ne ko su fekkee am na lu soppiku daal, xam naa ne mooy bu njëkk karaw gi da ko daan bàyyi muy sëq, te léegi da koy wat. Ne ko loolu dong laa xam ci lu soppiku ci moom, waaye leneen soppiku ci moom. Sëñ bi dara mës ta soppiku ci moom. Gis nga Antoine Leselve moomu tubaab boobu bi muy bind rapport bi wax na ne sëñ bi ne ñun kat dañoo juumoon ci mbirum sëñ bi, daan ne waaye gisin woowu ñu ci amoon it, buur yi nekkoon ci réew mi ci njëlbeen gi loolu lañu amoon ci moom, mooy jàpp ne kuy wut nguur la. Daan ne nag ñi gën a juum, ñi gën a tooñ mooy ñi jàpp ne benn jamono sëñ bi dara lu jëm ci àdduna wala bëgg nguur mas naa ne ci xolam, waaye nii mu mel naka jekk noonu la mas a mel. Kon sëñ bi moom mësta jug ci ay principe am. Yooyu yëpp nag teewut tawxiid jooju da ci daan woote, ñëpp la ci daan woo, jullit ñee, ñi ci dul jullit, ñi dul jullit rek, ba ñi doonut ay doomi aadama sax da leen ci daan woo. Daan na woo jullit ñëpp ne leen luuzu bi rabbikum ma tawxiidi wa sunnatil mushaffail waxiidi, na ngeen làqu ci seen borom te jaaree ko ci tawxiid ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba woo sax ñi nga xam ne ay tubaab lañ, muy yéefar yi, muy yahuud yi ak nasaraan yi. Yaa ayyuhal yahuudu wan nasaara baaraztumul muntaqima al jabbaara subhaanahu huwa alxalimu wa sabuur bi xilmihi baarazahu kullu kafuur. Yéen kat maa ngi leen di woo, yéen yahuud yi ak nasaraan yi, yéen a ngi dëkk seen borom, na ngeen xam ne suñu borom nag ku ko dëkk rek ak laabiram a tax da koo neex daal, ku ko dëkk rek da koo neex. Ne leen nag inna ilahakum ilahun waxidu wa ma lahu min waladin aw walidu lahu sama wal ardu wal hawaau yafalu fi ljamii ma yashaau. Na ngeen xam ne que seen borom kenn la, jurut kenn, kenn juru ko, du ñett, benn dong la, na ngeen jàppee seen borom noonu. Waaye jéggi sax daan woo doomu aadama yi, waaye géejug Maayomba sax mu di ko woo ci tawxiid. Ayaa baxru waxid laa tusallis fa rabbuna taala an taslisi akrim bihi rabba. Yow géej gi kat ñi ñu wër ñëpp ay yéefar la ñuy bokkaale suñu borom, man maa ngi koy kennal, di la woo yow it na nga ko kennal, te xam ne suñu borom du ñaar du ñett, waaye benn rek la. Waaye yemutoon ci daa leen ci woow it, dafa mujj sax di sàkku ci suñu borom ne ko na ko seereel tawxiid jooju mu am, di ko sàkk ci mboolem lu suñu borom bind. Washhad liyal yawma bi kawni abdaka xadimahu inda jamii jundika. Maa ngi lay ñaan yow suñu borom nga seereel ma ne man kat jaamu bu Yàlla laa, liggéeykatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Woo yahud yi ak nasaraan yi ne leen it bu ëllëgee na ngeen ma seereel loolu. Inni uxaatibu nasaara turra fi ardihim li maliki muttarra tayaqanu bi annani lillahi abdun Xadimun li rasulillahi. Maa ngi woo yahudi ak nasaraan yi, maa ngi fii ci seen biir tey di leen di wax ak ñoom. Maa ngi leen di xam ne na ngeen di leen xamal ne na ngeen yëg ne man kat tayaqanu bi annani lillahi abdun, jaamu bi Yàlla dong laa, xadimun li rasulillahi, di liggéey katu yonent bi sallallahu alayhi wasallam tamit. Wal tashhadu liya bi xawliya maa yawman jamia al alamina jamaa allahu rabbi zahiran wa batina xaysu akunu raxilan aw qaatina. Na ngeen ma seeral bu ëllëgee yowmal xiyaam ne jaamu bi Yàlla laa ci lu nëbbu ak ci lu feeñ, fépp fu ma mën a ne, moo xam maa ngi tukki, moo xam maa nga fa ma dëkk, fépp fu ma nekk maa ngi ci loolu, jaamu bi Yàlla kese laa, te ci loolu laa leen di woo. Ne leen na ngeen ko seere bu ëllëgee yowmal xiyaam. Wax mbooleem mbindeef yi jamonoonte ñëpp ne leen na ngeen ma seeral loolu yéen it bu ëllëgee. Yaa jumlatal xalqi shahadu li yawma fiihi yaxuuzu almujrimuuna lawma bi kaw niyat daarayni abdallahi xadima abdihim ni abdillahi. Mboolem yéen mbindeef yépp maa ngi leen di woo ci na ngeen ma seereel bu ëllëgee yowmal xiyaam ne jaamu bi Yàlla laa di liggéeykatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Muhibba kulli muslimin wa muslima, mubghida kulli mujrimin wa mujrima. Ne it na ngeen ma seereel ne it képp ku di jullit fu mu ne bëgg naa ko, bokkoo naa ko. Képp ku jàdd yoon fu mu ne séquñu dara man ak moom. Ne lii nag bañ ci am sikki saaka tax mu ne bind na ko, katabahu Ahmadu za salaati ala nabii faiqi silaati, bind ko signé ko ne lii Ahmadoo ko bind di julli ci sangam bi di yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Sëriñ bi foofu la nekkoon ci tawxiid ba di ko seereloo mboolem lu suñ borom bind. Waaye nag loolu suñ borom mujj na ko nangul, mu sant nag moom sëñ bi ne léegi kat samay téere malaaka yi ma suñ borom booleel, weer yi, géej gi yépp ñi ngi may seereel na jaamu bi Yàlla la. Kutubi maan wal kaatibaani shawahidu lii wa shuhuru maan bisa maa al bahrayni. Ne samay téere malaaka yi ma suñ borom booleel, géej gi, weer yi, jamono yépp ñi ngi may seereel ne jaamu bi Yàlla la bu nangu njaam gi. Loolu xam ngeen mi ngi ci xasida ak fasat xilaam yi. Waxoon na ci asiiru sax lu mel noonu, shuhuri wa ayaami gadan li shawahidu bi kaw ni abdallahi wa huwa shahiru. Samay weer, samay bis bu ëllëgee yomal xiyaam danañu ma seereel ne tawxiid gu mat sëkk mi ngi ci man, nangu naa njaam gi dox sama diggante ak suñu borom. Daan ne wa huwa shahiru, te loolu nag ku suñu borom defal tawfeex rek xam nga ko. Kon yooyu yëpp day fësal, mel na ne waxtu wi mi ngi jege, di fësal solo si nga xam ne sëñ bi joxoon na ko tawxiid ci ak dundam. Waaye noonu it la ko daan saxalee ci biir taalibe yi. Gis ngeen kooku ñëwoon ànd ak ab jaam, ànd ak kenn, ne ko kii sama jaam la, ne ko kii de dama la ko indil ndax sama jaam la, di la ko jox. Nee na sëñ bi jug taxaw, xam na loolu ci fiq ak lépp, waaye leneen la bëgg a def ci waa ji. Jug taxaw ne ko soo ko moomee de moomaale ma man mii ndax ñoo bokk borom, soo ko moomee moom mii moomaale nga ma man mii ndax man ak moom ñoo bokk borom, ngir bëgg a dindi yooyu ci seen biir wax. Gis ngeen kooku ñëwoon te nga xam ne mbërum làmb la, sëñ bi yable ne nañ ko yóbbu ci armée bi mu ñëwee, ndax mbër mi mel ne ne jàmbaar la woon, bëri na ñoom daan, sëñ bi ne nañ ko yóbbu ci armée bi mu ñëwee mu ne ko dem nga ba ñëw, mu ne waaw, mu ne ko noo def ak ka daan ña tëdd foofa? Suñ borom subhaanahu wa taala ne ko ka daan ña tëdd foofa noo def ak moom mbër moomu. Waaye yooyu yëpp xam ngeen ba ci peste boobu amoon noonu sonaloon waa Njaareem ba laal waa kër gi. Gis nga sëñ Bay Jaxate bi mu ko bindee bayit yooyu, sëñ bi yeex a tontu. Ci mujj gi bi mu ñëwee da ko ne dama leen doon faggul téereb tawxiid, te mooy nag téereb tawxiid mooy rek ñëpp xam ne mbiri ci loxo suñu borom la ne. Xam ngeen bi mu laalee waa kër gi waxoon na leen ne leen da ngeen a jàpp ne kat ndax bis bu mu laal ba am ñu faat ci waa kër gi ñu bari, mu romb leen ñu toog waa daara kaamil ak ñooñu, mu ne leen da ngeen a foog ne xejju bi Yàlla mooy koo xam ne lu ko neex Yàlla def. Ne leen déedéet, xejju bi Yàlla dëgg mooy koo xam ne lu Yàlla def mu neex ko. Ne leen te moom foofu la ne. Delloo si leen ci tawxiid, ñu xam ne mbir yi nag ci loxol suñu borom la ne, te dafa am yu tax suñu borom nekk suñu borom, suñ ko bokkee ak moom rek dootu ko nekk. Moo tax te daan na leen jubbanti ba ci wax yi. Gis ngeen daan na wax ne olof la day wax ne lëg bu lekkee olom na ko gërëmee coy. Mu ne loolu wax ju yàqu la, ndax yéene ji ci olo ji ci coy amoon bu sotti woon du wadd bay agsi ci suuf ba lëg di ci jot. Kon dañoo waroon a wax ne lëg bu lekkee olom na ko gërëmee Yàlla, ndax ci wërsëg wala dellu. Di leen xamal ne leen wërsëg ci loxo suñu borom dong la nekk. Fi mu ne yooyu buñ ko wàcce woon ci suñu dund daf ñuy noppal lool. Ku ne ku am xam ne Yàlla la jox, ku xañ ku ñàkk xam ne kenn xañu la, Yàlla dong la xañ, kenn mënta xañ kenn. Ndax nit ñi luñ la yéene mu dal la, bu doon lool, bu doon lu ñu yéene nit mu dal, mu dal, mu dal, bu doon ku ne lu ñu ko yéene mu dal ko, Sëñ Tuubaa du dellusi bañ ciy jot. Sëñ Tuubaa ñu ko fi jëlee woon fii amuñu woon yéene mu dellusi. Loola bu sotti woon waxtaan wii moom du am tey moom. Déedéet, lañ bëggoon bu amoon kenn du fi daje tey di waxtaan, ci leneen la ñuy ne. Daan leen waxit ne leen, xam ngeen loolu mu bindoon, bind ñetti dara, ne leen dara ju njëkk ji mooy suñ borom subhaanahu wa taala mooy borom xudratu ak iraada. Ne leen te bu xàccee yar ba kat kenn du ca tee, suñ borom yaram ba bu ca xàccee kenn sañu cee tee. Ne leen dem leen jaamu ji Yàlla. Kon waxoon na leen ne leen aljana Benn buur la am mu Yàlla, te ku ko jaamu du la ci dugal. Rajaawu jannatin bila taati bi sunnatil maaxi gururun yaati. Tallaahi laysa yanfau shaxsa gada inda xululi ramsihi gayrul huda. Sëñ Basiru yi nee na sëñ bi àggoon na foofu ba àggoon na ci loolu ba bëggutoon ñuy jaxase ndigali suñu boroom yi ak ay ndigalam. Ba daan wax ne fuñ nodd fuñ noddee nañ bàyyi lépp te dem julli ci. Sëñ Basiru neen léeg-léeg nag am taalibu bu bees bu ñëw ci kër gi boo xam ne xamut loolu, ñu nodd mu wéyal di liggéey. Buñ jullee ba noppi sëñ bi yëg ko, kooku moom da koy digal ne ko na dem julli ci. Daal di wax yeneen taalibe ne leen bañ fi noddeeg léegi liñ fi defar nañ ko dindi defaraat ko. Nee na bu dee aw sàkket wala lu mel noonu dañ koy tiri sàkketaat ko. Sëñ Basiru nee na bu dul lu mel noonu nag lu ñuy lekk wala yooyu danaan nañ ko génn saraxe ko ci biti, waaye buñ ko jëfandikoo ci biir kër gi. Sëñ bi foofu la nekkoon ci ñoom, ci leneen laa taa'ata li maxluuqin fii ma'siyatil xaaliq. Loolu nag wax dëgg suñu borom fay na ko ci, fay na ko ci bu baax a baax, ndax keroog bi mu fi jugee moom sëñ bi ñu jëlee ko njaareem indi ko fii ci Touba, fii ci barab bi. Xam ngeen bi ñu ñëwee borom Daaru Muxti jóge Daaru Muxti, sëñ Daam Abdourahmane Lo jóge Ndaam, sëñ Mbàkke Buso jóge Gédé, sëñ Fallu bu jóge Ndindi, sëñ Mandumbe ñëw, sëñ Mat Lamin Gay, sëñ Baara Xari Fall, ñooñu noonu ñëpp rek ñëw, sëñ Mahmoud Jaxate, sëñ Adama Sall ak mboolem mag ñi ko teewoon. Xam ngeen lu bis bu mettee noonu yoonu murit mësu ko dund te dootu ko dund. Fekke nañ bi ñu yóbbu sëñ bi ci géej géej gànnaar, waaye sëñ bi mu fi jógee ñu wuy ji boromam, loolu moom amatut moom te dootu am. Ñëpp ñëw jaaxle. Xam ngeen bi ñëwee mag ñi li ñuy dëgër dëgër, am na kenn ci ñoom ndeysaan ku xool jëmmi sëñ bi, jëmmi sëñ bi fi ñu ko tëral ci wetu garab gi, mu di ko xool, di ko xool ba yàgg xel mi dem ci lu bari rek, dem ci ne ci mbaaxuk sëñ bi, yërmande ju yaatu ji, waaye coono yu metti yi mu dund. Xam ne fanweeri at ak ñett a ngi nii yoo xam ne ci loxoy tubaab bi la ne, ñu koy fanaanal di ko yendal, xamut fu muy xëy, xamut fu muy gont. Fanweeri at ak ñett yu mujj ci dundam ci loxoy tubaab bi la ko Sëñ Tuubaa ne, xamut fu muy yendu tey, xamut fu muy fanaan suba. Bi mu nekkee njaareem gi mujj nañ ay rakkam yépp signé di ñaan joxe seen bopp garanté ci ne nañ ko may mu dem Touba, def fa dem Touba te ñëwaat njaareem, ñu bañ. Maanaam rakk yépp signé, borom Daaru Muxti signé, maam Cheikh Anta signé, sëñ Balla Coro signé, ñëpp ñu ne ñun ñooy garanté sëñ bi day dem ñëwaat, ñu bañ. Ci jóge fee ñëw Touba ji dong ci koo xam ne ba tey jii waxuñ lu mu def. Keroog bi ñu ko indee fii, mag ñi di ko xool, mag moomu di ko xool ba teewlu yooyu yëpp, teewlu mbaaxuk sëñ beeg li mu daj, xol bi jeex, mu dagg ab gañ-gañ di bëgg a yooxu. Sëñ Mbàkke bu sa fett su ko ne ko diw, mu ne tekk, mu ne ko xamal ne bisub tey jii moo tax ñu doon la yar. Kooka dellu si, mbooloo mépp dellu si. Sëñ Mat Lamin ne na bi ñuy denc sëñ bi, di ko denc ba defar lépp ba war a jekk-jekkal, ci la julli jot. Sëñ Mbàkke ne nañ taxaw dem julli ji te ñëwaat. Loolu moo ne mission bi sotti na, maanaam mission bi sëñ bi doon liggéenti boobu moom réussir na, ndax moom da doon wax ne buñ noddee nañ bàyyi li ñuy def. Tey biñ koy waajal di ko jébbal boromam, donte mës ta jóg ci loxoy boromam, biñ àggee foofu sëñ Mbàkke dana nañ ko fi baax te dem julli ji, am ko nodd ñu julli suba ñëwaat àggale li ñu doon def. Sëñ Tuubaa lañ doon jébbal boromam. Te léegi dara day xew sax ñu naan la muxtaar mi yaatu na. Muxtaar mi fu mu yaatoo ak kañ la yaatu ak bu yaatoo ku mu yaatul, ku mu leer na danañ dund ba muxtaar mi jeex te duñ dagg dara ngir julli léegi. Loolu di wane ne mission bi sëñ bi doon dox, suñ borom fay na ko ci bis bi mu fiy jóge rek, leer na ci njabootam. Tawxiid jooju mu doon woote ci ne mbiri suñu borom yi li moom buñ ko jaawale, loolu feeñoon na ci biir njaboot gi bu baax a baax. Sëñ Xaalit, xam naa ne mën na maa tàmbalee tëj ndax waxtu wi ñu ma waxoon mi ngi bëgg a yegsi, agsi na sax nag. Am na yu ma ci bëggoon dool waaye yii day yàq waxtaan wi, yii sëñ Jili moom daa amub jël la, waaye yii yëpp daal jàll rek mën nañ cee déggee ne tawxiid lu munta ñàkk ci diine jullit bi la. Jullit bi tawxiid munta ñàkk ci dundam ngir mu nekk li ñuy woowee jullit bu mat sëkk. Ndax sëriñ bi wax na ne jullit bi bu doon koy commerce, capital bi mu yor di ci jëndee marchandise ngir mën a jënd ak jaay mooy tawxiid. Wax na ne lislaam bu doon jëmm la, ruug nga xam ne moo fi ne ngir mu doog a nekk nit mooy tawxiid. Moo tax mu ne wa baadu fa tawxiidu rasul maali wa ruuxu diinillaahi zil jalaali. Kon loolu lu munta ñàkk ci tawxiid la, loolu leer na foofu. Waaye déggee nañ ci waxtaan wi ne sëriñ bi digal na taalibe yi ñu jàngi seeni xam-xami diine, waaye bi mu ci jiital nag mooy bi taallumil aqaidi wa tawxiidi, nañ jàngi tawxiid te jàngi pas-pas seen diggante ak seen borom. Awalu waajibin alal muridi taxsilu zaadihi min at tawxiid. Kon loolu it lu munta ñàkk ci taalibe yépp ñu xam ko ne buñ jógee fii ku ne ci ñun na yittewoo xam tawxiid li ko ci war lépp mu xam ko. Làkk bu mu ko xamee baax na. Benn téere yi Sëñ Tuubaa yi yiñ ci firiwut ci wolof bariwut, ci YouTube beeg foo dem fekk ko Sëñ Abdourahman mu daal Muxti, yàlla na fi yàgg te wér, liggéey na ci liggéey boo xam ne àgg ca jafe na.
Ñi mën a bind ñi ngi koy firi, ñi ngi koy firi ci wolof, di ko firi ci tubaab, di ko firi ci yeneen. Ku mënul loolu lépp na xool ku mu dendal mu dimbale ko ci, waaye tawxiid lu mënta ñàkk ci dundub jullit la. Waaye it yitte ji sëriñ bi joxoon tawxiid feeñ na bu baax a baax, ndax wax na ne moom fàgguteefam mooy tawxiid, wax na ne diineem it mooy tawxiid. Yitte jooju mu ko joxoon nag feeñ na ci lu bari, ndax daan na ko ñaan suñ borom, di ko ñaan mu defal ko tawxiid. Ahadu habli afdala tawxiidi bi xurmatil mushaffail waxiidi, maa ngi lay ñaan nga defal ma tawxiid ju gën ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu ko ko defalee it yëg na xéewal gu rëy googu moom sëñ bi, ba tax mu ci sant suñ borom. Laka shukuril yawma bi tawxiidi yaa daaimal wujudi wal wuxuudi, maa ngi lay sant ci tawxiid gi nga ma defal, yow borom nekk gu sax gi, yow borom wéet gu sax gi. Waaye it ndigal yu bari yim ci jox taalibe it fésal na lool yitte ji nga xam ne moom sëriñ bi joxoon na ko tawxiid. Lii mu ci bind it nga xam ne tudd nañ fi 22 téere yoo xam ne ci tawxiid dong la jëm, 75 xasida yoo xam ne ci tawxiid dong la jëm, loolu di téeméeri manqué ñett yoo xam ne loolu ci tawxiid dong la ko sëñ bi bind. Daanaka téeméeri mbind yu jëm ci tawxiid, loolu moom du ma ne amut, waaye néew nañu ko def. Téeméeri mbir yoo xam ne ci tawxiid la ko bind, te ëpp na, ndax man yi ma xam rek laa indi. Loolu nag li ci wasaaya ak li ci fataawa ak li ci xikam ci téere yu bokku ci. Ba ci sax xasida yu gàtt yooyu sëñ Saalix mu sëñ Fàllum sëñ Suhaybu bu di génne, ku koy topp da nga ci gis yu bare bari yoo xam ne ay xasaayid aqadiyya la, te yooyu bokku ci may wax. Waaye buñ delloo ci ak dundam it, gis nañ ay xew-xew, ay tolluwaay, ay bërëb, ay jëf yu sëñ ba am yu bari yoo xam ne yittewoo gëm yittewoo woon tawxiid wane na ci ne lii mu bind nii nga xam ne daanaka mat na téeméeri téere ci tawxiid, buñ ko tegoon ci balance jël li sëñ bi jëmmal ci dundam duñ sax bokk. Lim jëmmal ci tawxiid moo ëpp fuuf lim ci bind, du sax benn. Day waxee fii nekk fële. Loolu fes na ci yittewoo ji nga xam ne joxoon na ko tawxiid. Waaye feeñ na ci it ne tawxiid jooju nag suñu borom defal na ko ci tawfeex ba wax dëgg bi mu fiy jógee it ñi nga xam ne ñoom la yar tawxiid jooju defoon na jeexit ci ñoom ba gis nañ meññin mi ba bi mu fiy jógee rek niñ ko nettalee taxawaay yu am solo yooyu nga xam ne am nañ ko ci. Kon yooyu ma wax yépp liñ ciy déggee mooy képp koo xam ne sëriñ bi ci moom nga njaboote, ci njabootam nga bokk, war ngaa yittewoo tawxiid, war nga koo jox yitte, sàmmonteeg moom lépp loo xam ne day dàqonteeg tawxiid, moo xam ci pas-pas la wala ci jëf wala ci wax, ci ay kàddu, donte day doon loo xam ne wax ji mën naa rëy te doo ko jàpp sax, yooyu yëpp taalibe yi war nañ ko wattandiku. Te dinañ am nag léeg-léeg it nag léeg-léeg ñu wax yoo xam ne soo ko tegee ci nattukaayu tawxiid doo ko mën a dégg, wala nga xam boog dëgg-dëgg fi ñuy waxee. Xëy na dee su ko dugal ci buntub bokkaale, ndax it nag bokkaale faaw nit ki fas ko ci xolam ak yeneen ak yeneen, waaye daal ngir benn la jullit ñi war naa tax ñuy bàyyi xel ci ñuy wax. Ndax sëñ bi waxoon na ko ci benn dénkaane ne boo nekkee ñoo xam ne sharia dong lañ xam, fexeel ba say jëf nga di ko natt ci sharia. Daan ne nag loolu mën naa niru ngistal boo ko déggee noonu, daan ne waaye du ngistal, ndax yéene ji nga ci am yow mooy benn la jullit ñi. Su koy def, su dee da nga ko def li ta'liifi quluubil mu'miniin, nee na loolu tuyaaba nga ci jële. Mooy ñi nga xam ne loolu rek lañ xam, nañ yem ak ñoom ci liñ xam. Mooy am na luñ mën a waxtaane ci suñ biir ñun murid yi loo xam ne keneen ku ñëwoon doon seet si murid gi, buñ ko tëbee te wax ko, buñ ko leeraloon mën naa bañ a xam li mu doon. Kon loolu it yu mat a bàyyi xel la ci mboolem ñi nga xam ne dañoo bokk ci waa kër sëriñ bi, ci seenu doxalin, ñu xam ne daal sëñ bi moom taxawaay bi mu amoon ci tawxiid fu ne ci kaw suuf mën nañu ko fa waxee. Xam ngeen Sëñ Tuubaa moom bis bi mu feeñee Mbàkke Bawol ba bis bi mu génnee àdduna ci njaareem, diggante boobu defu fi lu ñuy nëbb. Sëñ Tuubaa diggante bi mu feeñee jamono ba bi mu wujjee borom defu fi lu muy nëbb moom. Li mu fi def moom mën nañu ko teg fii ci taabal yi ñu filmé ñëpp xool, defu fi dara lu muy nëbb. Loolu nag ku bokk ci kooku nag boo jëfee war naa feeñ. Kon daal dafa mel ne waxtu wi ñu ma waxoon sax romb naa ko tuuti. Maa ngi ziyaare bu baax waa daayira Muxaddamatul Xidma, di jégalu mboolem kilifa yi fi teew yëpp, ndax gis naa fi wax dëgg Yàlla samay kilifa dong ñoo fi nekk. Ñii samay waajur lañ, ñii samay mag lañ, ñii samay magi daara, ñoo xam ne ñoom ñëpp rek bu ñu fi teewee man awuma fi kàddu. Wax dëgg Yàlla bu ñu fi teewee awuma fi kàddu. Xam naa ne rek nii lañ ko bëggee woon rek moo tax ñu jox ma ko, waaye xeebu naa ci toog fii. Maa ngi leen di jégalu bu baax a baax, di sant suñu borom, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di gërëm Cheikhul Khadim, di ko ñaanal suñu borom dolli ay mayam, gën a barkeel liggéey bi mu fi ba, ndax liggéey bu rëy la fi ba nag. Suñ Tuubaa may gi rëy na, waaye njàmbaar gi nag rëy na lool it nag. Yii mu def moom du ci ay luxus la ko def, du ci ay lijjanti la ko def, waaye da cee sonn bu baax a baax a baax. Loolu nag Dañ ko war di sàmm saa su ne. Ñu ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne moo fi nekk jiite njaboot gi te mate ko sëkk, suñu borom yàggal ko fi, dolli ko kattan, dolli ko wér, ba mboolem naa lii mu fas yéene liggéey Cheikhul Khadim yëpp mu def ko ni mu ko bëggee. Maa ngi jéglu bu baax, fii jege na lool barab bi sëñ bi ne, wax dëgg waroon nañ fay nekkee leneen loolu di yëkkati ay kàddu ak yooyu, waaye xëy na rek noonu la ko mbokk yi bëggee woon. Maa ngi jéglu bu baax di wax ne waxtaan wi lépp lu ci jub rek, waa Muxaddamatul Xidma li ñu bëggoon mooy lu jub, mooy lu baax, mooy lu tege ci yoon. Lépp lu ci dëng nag ci man mii la, waaye du ci ñoom, ñoom lu baax rek lañ bëggoon ku ko wax. Maa ngi jégalu ñëpp. Tabaarakallah ahsanul xaaliqiin. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërëjëf sëñ Mamor, waxtaan wi am na solo lool, jot na sëkk itam. Mel na liñ ci doon yaakaar lépp gis nañ ci lu kawe njort. Mel na ne xëy na waxtu wi moo jege lool bopp sax, waaye soo gënoon a jàll itam dana gën a baax, ndax li nga doon waxtaane muy at tawhid, muy wéetal Yàlla, nga indi ko ci ni ko sëriñ bi yittewoo woon, nga xam ne jëmmi sëriñ bi rek daanaka buñ ko tuddee mën nañoo tudd tawhid, ndax jëmmam ak léppam day dellu ci tawhid, kennal Yàlla. Ndax ku nekk xam ne ni mu wéetale woon boromam, ni mu bàyyee Yàlla ak boromam boppam, jaar-jaaram yépp li muy firndeel mooy kennal sunu borom. Loolu nag dikk nga ci waxtaan lu yaatoo yaatoo yaatu, ginnaaw bi nga dikkee ci yitte ji mu ko jox moom sëriñ bi ak wàccuwaay bi mu ko jox ci biir ay téeréem, wane ne tawhid mooy li ëpp solo ci ab jullit. Nga xam ne bu doon ab tabax la, dañuy wax ne mooy fondement bi nga xam ne bu jiituwut dara du mën a baax. Bu doon jëmm la itam mooy ruu gi nga xam ne bu ci nekkut dara du mën a sotti. Waaye bu doon kuy commerce la itam mooy bopp alal ji nga xam ne bu amul dara du mën a sotti. Ci biir ay mbindam soññee na ci bu baax a baax ci jàngale ci tawhid, ci ni nga ko limee ci téere yi nga xam ne bind na ko jagleel ko tawhid dong, muy téere yu baree bari ak téere yi nga xam ne da koo bind boole ci tawhid ak fiq ak tasawuf, ci ni muy xaaje lislaam ci ñetti xaaj yooyu. Nga war ne itam ne xam-xam tawhid ci boppam léeg-léeg danañ ko wax rek jublu ci xam-xam, léeg-léeg danañ ko wax itam jublu ci pas-pas, léeg-léeg danañ ko wax itam jublu ci melokaan wi nga xam ne moom la nit ki meloo. Nga indi ñu itam wàccuwaayu tawhid ci lislaam, nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam woote na 13 at yoo xam ne tawhid dong la doon jàngale, muy lu ëpp ci ak wooteem ci dundam ci tawhid la doon jàngale. Nga wane itam ne yonent yi Yàlla yónni woon yëpp itam mel na ne leen Yàlla yónni woon mooy ci tawhid ngir nit ñi wéetal Yàlla. Yàlla wax ci Alxuraan ne yónniwuma benn yonente lu may rek nit ñi wax laa ilaha illallah te jaamuma man dong. Kon waxtaan yi jot na sëkk, daanaka duñ ci dolli lu bari, ndax ni nga indee maraaxil yi nga xam ne moom la sëriñ bi dund ci zahir, ci ak njëlbeenam, ci taxawaayam ci bi nga xam ne waajur jóge na fi ba nim demee ci géej gi ba ñibbisi, maraaxil yi mu jaar yëpp, maraaxil bu ci nekk mën nañ faa jànge bindu tawhid bu mat sëkk ci ni nga ko indee. Bind yoo xam ne bind yu yaatu lay doon ci jamono ju nekk, ba ci xasida yi nga xam ne indi nga ko ci xaalul yarkan, ci la ko sabab, ak man sanna xayrallaahi ak la ko sabab, ak mbooleem jataay jaar-jaar yi nga xam ne jaar na ko ak diggante tubaab yi, ci wéet gum wéet ci seen biir te wéet lu ko wut dara lu dul Yàlla boromam. Nga xam ne ndër lay lim am ci seen kanam ba dellusiwaat dara waralu ko lu dul wéetali ko sunu borom. Moo tax Abdullahi Salim waxoon ko ne ko mboolem li nga xam ne wax nañ ne def nga ko ci géej gi ci ay xeeti karaama, am na ak amut, la am solo rek mooy ba ngay dem la la taxoon a jóg, ba nga dellusee ci yow awee sax demut ci yow, te la nga nekkoon ci nga nekkaat. Bi sëriñ bi di nekk ci géej gi, sëriñ boobu Sekk ak sëriñ ba Jóob, te Yàlla dogaloon ñu tubaab yi yóbbu leen Gabon, ba ko sëriñ bi yégee nee na la ko ci metti woon mooy Yàlla day ñaan Yàlla ngir Yàlla bañ tubaab yi nattu leen loo xam ne dana manquel seen tawhid wala mu koy yàq. Ba tax sëriñ bi di ñaan suñu borom ci bayitam yooyee, yaa xayra xaafirin sunooban makka, ngir ñaan suñu borom sàmmal leen seen tawhid. Kon day mel ne moom ci boppam li mu doon jëmmal mooy tawhid ci jëmmi boppam, ci waxinam, ci doxinam, ci jëfinam. Ni ko sëriñ Basiir waxee ci ne képp koo xam ne miinoon nga kër ga, da ngay xam ne li fi am mooy lépp lu ñu defal sëriñ bi day fekk ñu def ndigalul Yàlla ba noppi. Waaye suñ defagul ndigalul Yàlla, lépp lu ñu def ngir bàyyi ndigalul Yàlla, loolu da koy dindi, ni nga ko waxee léegi. Naka noonu itam noonu la ci yare woon, te yar gi mooy li nga jeexee wane ne suñu borom fay na ko, jeexit ji mu ko fayee mooy wane ne kon ci tawhid rek la doon yare moom sëriñ bi. Kon dundam gépp weneen wéetal Yàlla la. Liñ ci war a jànge nag mooy ñi nga xam ne ñun ñi nga xam ne ñoo jàpp ci moom te mu doy ñu sëkk, ñun waruñoo yem ci jàng tawhid, waaye dañoo waroon kiimaan ci tawhid, ci wéetal Yàlla. Mooy ni sëriñ bi doone kiimtaan ci tawhid, ci wéetal Yàlla, ci wakkirlu ci boroomam, ci doyloo boroomam, ci wóolu ko wóolu koo xam ne amul deng-deng, nga xam ne wóolu gi mu wóolu suñu boroom, maanaam da ko wóolu wóolu woo xam ne lu ko ci fekk baax na. Lii ne ci kanamam du ko xalaat, lu ko ci mën a fekk du ko ci xalaat, donte ci saahir boo xoolee lu ne mën na ko caa fekk.
Ci julli ci géej gaag, ci julli ci bureau ba ca Ndar ak ci dajeek noonu yaag, waaye dafa wóolu sunu borom wóoluñ woo xam ne amul sikk sàkka ci wóolu gi mu ko wóolu. Kon ñun itam war nañoo mën a doon nag kiimtaan ci wóolu sunu borom, ci am dëgg-dëgg tawhid, ndax tawhid moom mooy li nga xam ne jullit bi su ko ñàkkee rek, li wax yóbbal bi mu war a digg am diggante ak boromam, li koy jur mooy tawhid. Tawhid moo koy yóbbu nag ci moom xayru zaat, muy taqwa. Kon faaw ñu jiital tawhid, wéetal sunu borom, xam ne sëriñ bi loolu la nekkoon, loolu la ñu digal, loolu la ñu doon jàngal. Kon sëñ Maam Mor, ñu ngi lay sant bu baax a baax ci waxtaan wi, jot na sëkk, wax dëgg Yàlla kawe na njort. Te itam yaakaar naa ne ñi fi toog ñëpp jariñu nañ ci. Ñaan suñu borom rek mu boole ci allazina yastami'una al-qawla fa yattabi'una ahsana. Ñaan suñu borom gën a barkeel xam-xam bi, gën laa kàttanal ba li nga yéenee liggéeyal sëriñ bi ci wàllu xam-xam ak ci wàllu yëpp nga defee ci nu kaw sa njort. Waa daayira Muxaddamatul Xidma noo ngi lay sant bu baax a baax ci sa taxawaay ak sa jàppandi ci saa sunu la soxlaa ci liggéey bi, xam ngir xam goo xam ne yéen a bokk liggéey bi, ndax liggéey bi ci ndigalu sëriñ bi rek lañ koy def, te itam ci ndigalu sëriñ bi rek nga nekk. Kon ñu ngi lay sant bu baax a baax, di sant itam mbooleem télévision yi nga xam ne ñoo àndoon ak ñun di ko def direct ba mbokk yi di ko mën a seetaan fi ñu mën a nekk. Ñu ngi sant waa MKTV nga xam ne mooy Muxaddamatul Xidma, CMTV di def direct waxtaan wi, ñu koy mën a topp ci Facebook bi ak ci YouTube bi. Waaye mboolem télé yi nga xam ne itam ànd nañ ko moom ak réseaux sociaux yi ñi koy jàllale ñëpp ngir bëgg njariñ li gën a yaatu, ba képp koo xam ne mënoo jote fii ngir fekk waxtaan yi, foo mën a nekk mën caa jariñu. Te wax dëgg Yàlla ñu baree bare ñu ngi ciy jariñu di feeñal seen mbégte. Kon noo ngi leen di sant bu baax a baax ci yaatal gi ak tisaare gi. Di jot li mbokk yi rek na ndem soom na Yàlla bu subaa ci waxtu wi danañ fi dellusiwaat ci jotaay bu mel nii boo xam ne ci xam-xam rek la jëm ak jàngat suñu mbirum diine ak suñu mbirum dundin. Waaye suba ñu fas yéenee ànd ak Sëriñ Mbàkke Abdourahman mu ñëw ci fatwa ngir tontu laaj yi nga xam ne ñoo fi rot ci laaj yi nga xam ne mbokk yaa ngi koy yónnee di ko jaarale ci anam yëpp ngir ñu tontu leen seen laaj yi diine. Ñi koy yónnee, ñenn ñi nekk ñoo xam ne teew nañ, ñenn ñi nekk ñoo xam ne teewuñ. Laaj yooyu nag ñu koy dajale, fas yéene nit ñi lépp lu aju seen diine ak seen dundin luñ ci bëgg a xam ñu leeral leen ko. Bu suba ak jàmm danañ ci ànd ak Sëriñ Mbàkke Abdourahmane di borom xam-xam mag boo xam ne ñëpp xam nañ ko. Kon ñoo ngi leen di jox dig daje suba ak jàmm. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.